Bu bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Civisme ak moral taxul réew mi arrêté. Réew moo xam ne ku lekk sa xol di to banaana fi nga koy sànni.
Wow, ich bin blind.
Réew moo xam ne duñu wat karaw poqataan, farataaluñu déodorant. Looy wax ci civisme ak moral? Waaw, dañuy yéeg ci tubaarikàlla kaari ku ci yëkkati kurfañ nit ñi. Yenn yi àq la. Barki Seydina Muhammad, xet gu bon day gàttal fan.
Yes.
Xet gu bon day gàttal fan. Réew moo xam ne Is alles okay.
Brauchst du Decke?
Ku yëkkati ay poqam kurfañ la. Nga naan naa wax ci civisme, wax naa ci civisme ba dagg, dama sonn. Ah, dama jommi. Tuubaa gi, barki sëñ Tuubaa, di nga gis ku xëm. Nawle dafa foor te poqataan nawle la. Nawle dafa foor. Kay mu ngi noonu, jëlaale coton rek, capp citron nii rek, xaw a laal. Yenn yi àq la de. Sëy na bu sama waaji, maa ngi lay nuyu. Waa, mu ngi noonu. Waa, tubaarikàlla. Ah, Mami Cobra nag, tubaarikàlla, rëkk na réew mi de ak rëkkum naar kobu kobu borom Cees.
Mama.
Mami Cobra, sa jaune lan la? Mami Cobra, sa voiture lan la? Ah, man daal jommi naa, man daal lii ma gis nii. Ah, màggal gi bu amul blessé dina am moor. Mami Cobra borom Cees kaay, rëkk na rëkkum naar.
Mama, wenn wir Brückencenter gehen, ich will keine Süßigkeiten, können wir einen Ball?
Naay, jënduma bal. Naay, jarul ngay santage. Man damay coupé ndayu live bi léegi, lijjanti la yooyu live bi tàq nii ngay jéem a santage di teg yoo xam ne tey buñ jàkkaarloo woon en face dooma ko laal. Da nga foog ne live bi day tàq ba ma ne la bu fayee damay jënd bal. Mën naa chaque semaine ma jënd bal. Fay léegi ñu jàkkaarloo, safuma. Damay taal nii rek di passer temps. Waaw kay. Daa foog ne noonu damaa nekk en live, su ma waxee dara damay duulaale si nit ñi naan ko waaw. Yow yaa ñëw ba fekk ci këlsa nga juddoo ci moom, munoon ngaa xool feneen nga juddoo, yaa ñëw ba ci man, ñëw ci sama biir ne fii nga bëgg a juddoo. Yaa ñëw jëndal bal, man fonctionné wu ma noonu fii, doxew ma noonu, déedéet. Ok. Yaa fekk ba ci benn kooba wuyu nga ñëw nga juddoo ci moom. Xamal ne yaayu kooba nga am. Yaa fi romb ñëpp ñëw ba ci man ne fii nga bëgg a juddoo. Ah, dama jommi di. Yow xoolal, chaque semaine ma jënd bal, te xoolal ay balu Adidas laay jënd, bal yoo xam ne presque ay 39 euros lay jar, bal yu baax qualité. Barki keroog bal bi ma ko mujjee jëndal Adidas, bal bu dëgër. Ci ndox mi dem lijjanti samay soxla laayamale Télé Sénégal. Ok. Bisan laay sa bita. Mu ngi jël télé bi di ko yokk ni. Kii ne train yi ak oto yi xetu poqat. Yow Fat Sow, bàyyi ma, dama sonn. Train yeeg oto yi, ah, Yàlla baax na. Barki Seydina Muhammad, des fois nit jege la di xeeñ ba xalu Saalum lii tamit. Ah, mu ngi noonu. Waaye Mami Cobra nag sàjj na de, waaye nag affaire yaa ngi bëgg a compliqué de. Ay mën tutu assumé di, waaye tutu nag tubaarikàlla nag. Ah, lii joojo génn na, tutu génn na. Lii daal incha Allah nañu bàyyi ba guddi rek. Guddi moom bu ma ñëwee damay sàjj live guddi. Yéen ñëpp invité naa leen ñu décortiquer. Lii compliqué na de, yëf yaa ngi bëgg a compliqué de.
Ah madame Ndiaye, maa ngi lay nuyu sama waa ji. Yëf yaa ngi bëgg a compliqué. Ah, kii nee na tutu këram gi dressage bi ci suuf lii daal ren màggal gi lii tab tubaarikàlla nag dina naqaree lijjanti de. Man kay jaal mbuub laa gisagut. Bonne journée Rox, merci. Am na benn boroom make-up keroog bi ñuy wax ci coowal mama Kuusi, dañ fay mentionné turam, mu dem ci am jojo naan dama ragal affaire internet buñ ma mentionné te mënal ko ma chérie, fii kenn du la fi mentionné. Gis naa benn faux compte bu ñëw naan nañ ko ma fii. Wax dëgg Yàlla ñun xamuñu ko sax, ñun waa groupe Sopp Sëñ Fallou ñun moom la ñuy waxal. Fii ku ragal internet doo génn di solo di caméra di dugal. Fii ku ragal internet dooy solu wala kon doo toog ci plateau télé ñu lay invité. Waaw, bu soobee Yàlla yonent bi di nga namm sa tur ci xew mi. Ah, est-ce que duma la saaga pour nga pokaleeru? Man mii man de tubaarikàlla saaga ma taxatul ma pokaleeru.
Stopp machen, Fernseher.
Vraiment.
Ist doch egal.
Nein, mach mal so.
Ich hab keinen Bock Nein, nicht aus.
Nein, ich weiß.
Nein, nein, nein.
Ich mach die Route.
Nein, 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 das ist aus.
Hier. Okay. Ja. Kii nee na ma ni Rox. Ah vraiment wax dëgg Yàlla yonent bi. Chéri, bàyyi naa pokoleeru. Wax dëgg Yàlla. Man instant bi vraiment li may dund nii dafa neex, gisuma lu ko war a mën a yàq. Sama xol baa ngi mel ni wanagu mbott. Ah kay, benn kii laa amoon, ma petite sœur est sortie, donc je fête mon victoire, rien ne me déstresse. Est-ce que yaa ngi dégg? Waa kay, sama rakk mu ngi doxi soxlaam jamono ji nag. Wax dëgg Yàlla suma pokoleeroo kon nag ngeen ni kii am na nag dépression. Waaw, suñu combat xeex nañ ko, liñ doon xeex xeex nañ ko, am nañ victoire bu ne mut, alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi nag y a pas de temps, la vie est belle, te man damay jëm vacances, te xam ngeen ne samay vacances. Cheikh dem def ma signe, dafa am kuy laaj sa numéro. Dieng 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 moom moo may laaj sa numéro. Dieng bu may laaj sa numéro. Dieng bu naata may laaj sa numéro, xam nga ñoo bokkoon classe. Def ma kii, def ma signe, def ma signe sama waa ji farawaat di njaak daaro waat di njaak yuq mi ci songum xeer alkaati ma samba. Jàmm ci yow, amin. Vraiment fi mu toll nii naaj bi dafa tàng, démb rek Allemagne 33 la woon. Vraiment naaj bi dafa neex, dévêtiru leen, dem leen piscine ak seeni doom, génn leen. Même boo mënta dem sax fu sori, demal 2 heures de temps, peut-être dëkk bi nga dëkk dans 2 heures dina ci am dëkk boo xam ne dina la intéressé. Xale yi jànguñu instant bi, waaw ngeen mën a profité. Xaaral ma ñëw coupé wallaay, ndax man gis nga Luka mi xam naa fi mu jëm ak man ndox amu fa. Tey daa rakkaaju.
Alma pompe boobu. Ah, Yàlla baax na. Ubbil palanteer bi.
Hast du Hände gewaschen? Ja.
Kan lañuy changer débat wa? Xoolal kii naan changer débat. Ah, ay, kontaan naa, merci beaucoup. Lii nii yàgg nga ma ko de jox tubaarikàlla, bu doon heure boo ma ko joxee ma kuuñ, kon kenn waxatu ko. Yàgg nga maa jox. Kan mooy béyaa? Damaa xam kuy béyaa. Man sang bi laa xam. Yooyu yëpp kii la rek, ay xeetu kii la noonu rek. Naa man sang bi laa xam, ñëpp sang bi lañ ma xame. Ku ma xam moom nga ma xame. Tubaarikàlla. Fat Sow, xaaral ma jël Seex Wàdd mi. Mais merci beaucoup, kontaan naa sama waa ji. Ah, lii de neex na tubaarikàlla. Waa Fara Wàdd Njaag.
Waaw, kooku xam na ma de.
Daara Wàdd Njaag.
Waaw, eggaleen.
Yuqu mi ci songum xeer, alkaati ma sàmba.
Ñuqu Coro Saar, maane Coro Saar.
Maane Coro Saal tubaarikàlla.
Borom jam-jam yi, eggaleel jam-jam yi bu ko Ye ca raamaan.
borom jam-jam yi. Ye ca raamaan.
Laay ndeysaan, kii xam na ma.
Tubaarikàlla, mën miin mokkal maîtriser, nga toj ASC Jaraaf.
Waaw.
Toj Jeanne d'Arc.
Non, AS Pikine la, du AS Jaraaf.
AS Pikine nga toj, Cheikh Wade.
Musuma fa musuma seq ak ñoom dara.
tubaarikàlla, luy problème AS Pikine.
Waaw, Pikine de wax Pikine, man sequma ak Jaraaf dara.
Nga toj Siraat.
Bilaay ndeysaan.
Borom naataange, borom Benjan.
Waaw bilaay, Benja déet, Benja bokku ci de, Siraat rek.
Waa Siraat nga toj.
dama man dama Xam nga damaa siis man.
Dangaa siif, dëgg la, dëgg la, dëgg la, sama waa ji. Sama ami d'enfance bi. Doomu ndeyu Ibou Bambara.
Waaw bilaay ndeysaan, name naa la nu ne de, barki yonent bi si ak fi réew mi toll.
Ak fi réew mi toll, sama waa ji, lii kenn mësu koo gis.
Waaw, ba laal xëy ngeen laal naaj. Ma ni ba xëy nga laal naaj.
Non, laalaguma naaj bi nii tubaarikàlla waat, damaa bëgg a génn nii léegi nii laaj la. laal naaj.
Waaw génn Waaw, génn laal naaj, comme que ñun moom naaj bi su génnee tey balaa génnaat Yàllaa xam.
Dëgg la, barki sëñ Touba Mbacke. Waa borom Baden-Württemberg, borom Stuttgart, borom Karlsruhe.
Waaw, maa ngi nii de, barki yonent bi, maa ngi nii. Waaw ndeysaan, loolu la Yàlla dogal.
borom Ramstein.
Waaw billaay ndeysaan, ak a xam réew mi nag.
Tubaarikàlla, borom Waiblingen, borom Waiblingen. borom Tübingen.
Waaw maa ngi nii De, neel baatin bu doon bekk rek mu tëj lépp.
Waaw, Baden-Württemberg rek tubaarikàlla dëkk bu yëngu.
Waaw, mu tëj lépp Barki yonent bi. Yàlla fa la daan toog di yaatal, moo tax gars yi dañ lay gis ni rek te xamuñu la.
Daañ lekk tubaarikàlla. Daan lekk suñu mbaxalu keccax.
Suñu mbaxalu keccax, nee naa leen lii nelaw ci moom moo ëpp li mu génne.
Ak Serigne Touba.
Da leen a cofal rek, talent kese la.
Dëgg la.
Nee naa leen da leen a cofal rek, lim leen cofal nag xam naa ci la àdduna.
Gi dafa neex.
Waaw, yow nee naa leen dans yow temps sërëpëpërëpërëpë Sidi Mbaye.
Tampare waa përëm pëm pëm paran parara Sidi ca théâtre Verdure ba.
Waaw, nga xam kenn du Waaw, xumbalu njëkk ya kenn du tere kenn lu waay mën def.
Waaw.
Après su loolu pare nga yaakaar ni fa leen li leem ñu indi la bi ne.
Aline Mbaye Nder. Gars yi siifati. Nga jékki-jékki ba jaag Fallou jee dugg dama mag xàmmee laajte ko ñu ni dem na rëb rëb.
Ñe dem na gege ge aywa sada daw raxin takata géegi ca
Xam nga loolu noonu Pikine boobu neexoon na waay. Gigi tas gigi tas gigi tas
géegi ca géegi ca
takit rëb rëb.
rew re.
Sama doom jee nga may reetaan.
Lu neex. Ñun Pikin lañu dëkk.
No barki no ke fenn du Pikinu démb.
Pikinu démb rek la.
Non, fenn du Pikinu démb. Rox barki yonent bi.
Arki Sëriñ Tuuba Mbàkke. Ñu toj soirée sénégalaise yi Seex dem normal. Toj matinée yi.
Boobu waa boobu dundu mettiwul.
Déedéet.
Te boobu tamit boobu ñaari télé am ñett télé amoon muy RTS ak Canal ak RTL 9.
Tubaarikàlla ak de feene RTS 2.
RTS 2 RTS 2 ça après la ñëw. Mais
Ñaatamba di def préférence.
barki yonent bi waaw ñaata mbaa cum ku ñuul ka.
Ma xala leen yoonu daara jee ndeysaan.
Ñoo ngi ñaan Yàlla may ñu ko Yàlla
Yàlla ñu ko ba man liggéey ba réew mi naa maddi ba ca topp otoraay dellu na ma àllub kaaj nga garab gi fàq suuf si galaaño tey ma galaaño.
ñoom maa ndeysaan waa Thiès la waa Thiès. Léegi est-ce que mën nga maa indil waa Ndar ñun daan commencé ñoom Golbert yàlla na ko Yàlla yërëm.
Fàtte naa générique gu Ndar ba de.
Fàtte nga ko. Mais man mii min si xel mais mënuma koo wax.
Fàtte naa générique gu Ndar ba. Man nag xam nga générique gu Ndar ba fàtte woon naa ko.
Fàtte ñoom mat leen mat leen ñooñu.
En tout cas daal Libidoor bu Malick Ndiaye Libidoor.
Ndeysaan te moom sa saal ba la daan théâtre def fa lépp barki yonent bi. Yàlla na ko Yàlla dool jàmm may ko wér ba ci saal ba fa lay defee lépp fa la syndicat ba di nekk fi lépp fa lay nekk.
Nga ni fan? Nga ni Seex dem nga ni.
Non ma ne saal bu mag la daan defee théâtre ba jeex. Da nga daan toog ba ndagam barki yonent bi dootoo bëgg théâtre bi dara. Xam nga théâtre ba laa neex ñu war la ay séquence wala day avion ba naaw ba ca kaw tiim dëkk bi jël. Xam nga yooyu nga naan fii ngi nii fii ngi nii. Waaye moom saal ba la ko daan kalde mel ni réunion famille. Ani mel ni réunion famille. Lii barki yonent bi. Non non.
Ndeysaan billaay yow yal na ko Yàlla yërëm ca.
Ak góorgóorlu waa wuyu kii ne la góorgóorlu kenn du moom.
Waa yal na la sama àq dal. Iñaan nga dof bu soxor nga bëggoo ku nekk ci jàmm bëggoo kuy mbeeraay.
Kookan la?
Doomaraam ji sama wet di mel ni xëf. Barki Seydina mu xam nga xëf mi daan kuusi te daan def gaynde gu jigéen xëf.
Xam naa xëf bu baax.
Xam nga xëf te defoon or blanc bi moom lay niroo.
Defoon or balaa ba xëpp maa ko xam.
Barki si comme xëf. Lii kenn mësu koo gis.
Mooy fecc ba ca digg ba moo ne kuus bi.
Waaw mu wane kuus bi mu ngi nii sama wet toog buggul jàmm buggul kuy kaf buggul kuy mbeeraay.
Non ah non allemand la de nga may ko jàmm.
Lakkale na buggul jàmm te xamul ni Yàlla baax na nag.
Ma ne ko may ko génn ko ci àll bi jox ko vélo ba mu dawal ba sonn.
Lukaala sama doom ju ndaw bàyyi ma nee na fi mu
Lu kaa la xam naa ko. Man lu kaa
nee na nañ dem génn nee na naa ko dem jëndal li ma soxla li mu soxla.
ah.
Ay chips de la may jëndaloo ak popcorn nee na ma benn minute ci des.
Ah.
Maa sonn.
Waaw léegi nag xam nga nan ngay def. Fii xale yi dañu jaamu seen soxla Europe la bokkul ak fee.
Waa dëgg la. Day fiir fi mu toll xoolal yow mi fi yéeg ni daa foog na sama far nga.
Jugal nga jaamu ay soxlaam.
Baatu góor bi mu fi dégg ni moo tax muy salteel.
Non réglé. Yow Lucas moytul ma wax la démb nag nga te nga réglé.
Ah bàyyi ko sa yaay nga xam ne dafa dëbb Pikin.
Kii maa ngi moom kii barke yonte ba mokk.
Dëbb ko.
Waaw, kii bàkku Baaba Diallo ba da koo maîtriser woon, teg ko ci loxoom. Lay bëgg a way man kii.
Rek rek.
Sa yaay.
Ak gis.
Way góora.
Cheikh Dem dafa ñàkk fay.
Wuy ma ba non, waruñu di gëj a déggante. Des fois ma romb la, du ma am sa jot, damay romb rek.
Xoolal, xam nga nan ngay def, Cheikh Dem? Sama numéro bu njëkk ba nga joxoon, jox ma sa numéro bees, parce que Dieng sonal na ma ci. Bu ko defee ma woo la tubaarikàlla. Damay ñëw foofu, damay ñëw.
Jël ko. Kañ ngay ñëw? Kañ? Kañ?
Le 18 laay am vacances. Soriw ma, mu ngi fii.
Waaw, man sax maa ko suba damay dem màggal ga Francfort.
Waaw, yow da ngay dem màggal.
Ne mun nañ ko fa tëye sax un an. Gisaatuma mu wax. Daa war a wax nag. Na leen woowaat, moom mi leen woowoon ne leen ñëw leen ngeen live, na leen woowaat nag. Loolooy gor. As gor na boo nekkee ci xeex ba xeex ba jeex, ah, goreel rek, goreel rek. Na ngeen defoon seen live bu mag boobu, woo ñëpp ne na viral. Defaatal leen seen live bu mag boobu ne na viral. Gagne Siri génn na, ku si nekk joxe sa xalaat. Mais loolu moom mënoo leen koo def. Gagne Siri génn, ngeen ne pat pataaral seen pat pataaral gi, génn leen ci nag. Lii ñun duñ ko nangu de.
Salaamaaleykum Jem, nuy naa la, yow laa fekk ci bunt bi. Yémush, nuy naa ñëpp. Man sama problème mooy man à partir de démb laa ni ñii bu ñu nekkatee di wax ak ñoom Karma ak qui que ce soit, man dama leen di mere ci loo boobu noonu. Parce que démb tubaari kàlla, xale yi yéen a am teen, xale yi yéen a jekk, xale yi yéen a set ay appartement te yaatule ko, xale yi yéen a chon, xale yu forox yi nga xamante ni seen ruq lal yi, seen espace armoire yeeg lal yi mënuñu faa jaar, dañuy wengalu. Yéen di ngeen wax xale yooyu. Lii moo ma métti démb, dama ne ñi à partir de demain ñi maa leen gedd nànk. À part ça aussi, xeex bi mënu gaaw a jeex, parce que xam nga lan moo ma ci naqari ak lan moo ma ci métti? Xale bi jël bi muy jël nit ñi ci live bi di leen récupérer, di yónnee ci seen kër yi, di woote ci seen téléphone yi, mel ni moom mooy inspectrice d'Eric. Neexuma. Dafa war a arrêter di complot ak ay adjudant, di complot ak ay chef de police, mais mel ni comme si moom mooy tëj ak mooy tëjji. Tant que moom daanuwul, yooyu du jeex. Te xamoo ndax bu jógee ci kii kan la koy defewaat, parce que daf ko yàgg a def muy jàll. Man saay bu may yëg ci live yi di wax, damay enregistrer sama bopp, parce que je sais pas kañ lay jékki-jékki ñu ne ma kaay, kii nee na yaa def wala yaa wax. Man damay enregistrer sama bopp, donte sama famille xaaj bi yëpp ay homme de tenue lañ, ba tey wóorul ndax fàq man la, bandi la, wëju la. Li ma mën a wax ba wax ko mooy man personnellement dama wax comme si bu ñu arrêté, bu ñu pare sax pour arrêter, parce que xamuñu kañ lay dem tendrat page wala lan la nar a defaat. Donc man maa ngi ci ginnaaw, maa ngi ci kaw ba tey. Bu dara sedd, bu dara sedd, tant que duggul bu ñu bàyyi. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum. Yow Rimouche, xanaa yow yaa ma mbaal mbaa sama appel bi fuitewul fii nii rek, mbaa kenn enregistré wu ma.
Du maala mbaal de. Yow nga dégg ma ne damay sëyi rek nga andi sa bopp naan mbaal.
Yàlla xam na ne
maa tëj micro bi.
Damaa jékki-jékki rek gis sam bopp ci kaw di maa ngi woon téléphone.
Yaa ngi woon téléphone kay, maa tëj sa micro bi. Fan yi nag ki ñuy wax appel, mais fan yi ay email la ñuy jël, email la ñuy jël. Moom Baxuur na bàyyi email yu jàmbur yi muy envoyé Baxuuram boobu. Da ngay Yu bëri xaw ma nooy def ba am email yi nag, loolu war nañ ko lijjanti de.
Amul problème.
Am na ku ma envoyé email ba kooku capturé ko yónnee ma.
Non, loolu ci TikTok bi ñi ko ibbee, ñi ibbee seen TikTok.
Yow léegi sa lëmbal privé bi boo ko lëmbalee ba pare nag ma ko flaam, dégg nga.
Lëmbal privé laay lay lëmbal, may ba jàmm.
Ah, tonton Leyti, da nga def ay écouteur?
Princesse Dieye, non, pas du tout.
Waaw, day xaw a rincé, day xaw a di xaw a rincé tuuti ci suuf, ça va.
Est-ce que waaw, ça va très bien, Princesse Dieye, siyaare naa la. Ah, Matar borom camion bi. Waaw, mais Matar, camion bi kañ lay taxaw nag?
Noppalu nga nag ci yoonu tribunal bi nag.
Léegi naka mu ah camion bi kay Daa waroon a yeb becc yi waroon a lëmbale, waaye yeb bi nañ ko becc bruce kenn. Comme Rimous moom daa samp ci pro moom, nañ ko bàyyi rek ak pro.
Rimous, Rimous.
Maa koy jàppale ci pro moom tonton Matar Rimous moom.
Rimous.
Ah, loolu moom dama si jàpp moom.
Pro la baax moom.
Ma
Rimous moom maa koy jàppale ci pro jusqu'au bout.
Rimous, Rimous, man dama lay sosal. Rox, yaa ngi may dégg de. Rimous sa noon la, day jamaale ak yow te mënoo leen.
Non, Rox day
Bàyyi ma léegi, bàyyi ma.
Léegi am na.
Boo ay yéen doo leen ma muur nag, patriote dama leen di laaj. Doo leen ma muur, loo leen di xaar? Muur leen ma, damay sëyi laa wax, dama bëgg a sëyi, doo leen ma muur.
Lay muur di lay yóbbu primature.
Mu ngi lay dégg.
Ñu ne ko jaamu ci Yàlla.
Bilaay.
Waaye génn na ci génn na de.
Damaa yuux.
Leyti.
Yow tonton Leyti, Rox abandonné na, neen dafa sonn.
Waaw.
Waaye fekk ndaw si génnul kaso bi duma la wàcc. Mais léegi nag man dama am problème ak sama yoonu réew, parce que man tamit waxtaan wax dëgg ca la, association buy xeex injustice la bokk depuis mars 2025 bii. Te aussi justice moo nekk le dernier rempart de la société. Gis nga equal rights and justice bi ko Macky di way, dafa am lu ñu si jublu woon. Justice fu mu amul, jàmm du fa am. Sans justice, il y a pas de paix. Tey muy que muy nekk ñun, muy que muy nekk ñoom ñi nga xam ne sax ñoo tegoon Gagne Siri Fall injustice, et à travers Gagne Siri Fall bi ñu teg injustice, ñu teg ko sénégalais yépp yi nga xam ne ñii jur nañ, ñii ay mag lañ, ñii ay raq lañ. Ñoom si seen suñu waxee seen digganteeg Yàlla. Naka ngay nekkee góor, yow ngay porter des jugements de personnes sur des dames? Góor nan la war a mën a jël jigéen, jigéen jur la, jigéen di la jural, jigéen nampal la, boot la, jàngal la toog, jàngal la raam, nga war a mën a jël jigéen, yow nga ne yow góor nga, ngay porter des jugements de valeur sur cette personne là? Nii nga mel, nga mel nii, waaye yéen gis ngeen lii. Léegi ñun ñu war a toog dans un Sénégal boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, nga xam ne c'est l'intérêt supérieur du Sénégal moom ñun moom moo ñu yor, maanaam ñun ay patriotes lañu, dañu bëgg suñu réew. Sénégal daf ñu jaral lépp, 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 et on est prêt à tous les sacrifices pour ce cher pays là, parce que dafa am ñoo xam ne dañ sacrifié woon démb pour ñun ñu mën a jot ci lekk bi ñu am nii tey. Ñu leen di seetaan? Déedéet, duñu leen seetaan. Le combat là, il continue, mais il continue sous un autre angle, et un angle beaucoup plus ardu, angle bu gën a dëgër, bu gën a metti, parce que on va aller dans le sens, hein, du gatsa gatsa intelligent. Le gatsa gatsa intelligent mooy lan? Yéen waa boor bee amatoo leen ay problème ak la chancelière, déedéet. Pour seen affaire u dàggasanteeg yooyu noonu, xale yi ñu ngi fii, soxor nañ, ay xale lañ, ay Jamrox kese, ay maafe yàpp, ay rimouche pooju rimouche mon combat. Xam nga suñu ñoom bàjjen, ñoom tata Sali Choupa nekk fi, du ngeen doy. Mais ñun dinañ dem ak yéen ci terrain bi nga xam ne yéen foofu doo leen ñu fa mën a fekk si, te terrain boobu noonu mooy ñëw régler problème bi. Et pour info, comme de fii ngeen di jëlee info, benn élément si yéen rek la ñu xamul lan mooy turam, sa signalétique, li ñuy wax signalétique, kenn kese. Te xam naa ni c'est une question d'heure, comme nu may waxee rek, man moom tout le temps damay wax ni c'est une question d'heure. Bu ñu jotee seen signalétique, di ngeen xam ne balaa ngaa laal caapa jasit da ngay mun a fay. Di ngeen xam ni aussi gone boo leen ñu woo rek ñoo leen fa mën. Ñun ay góor yu wow koŋ lañu, xeere dëgër këj, duñu góoru wat bang may ma ñeex, sol silip, sol beeco, di lëmbalal benn jekk. Donc là où nous en sommes, c'est le gatsa gatsa. Mais nag le gatsa gatsa intelligent, pas le gatsa gatsa saaga, parce que nous on a des armes, on a des arguments, mais on a la loi. Loolu laa leen di mosal. Donc pour le reste moom dama koy bàyyeeg ajaratu riir yi.
Leen di bàyyi, bonne continuation. Yegg si naa, damay dallu tuuti.
Tata bi ni siyaar nañ la bu wér. Rimus Bambey. Jàmm ak xéewal. Leyti Déglul sama message après, dégg nga.
Jaar Yàlla na.
Naa ko xool. Waa tata wi ni laay, tata wi ni mbaa déggoo ma.
Yow après dinañ kii, dinañ pelloo.
Damaa sikk de ay Leyti, génnal ci li nga nekk Leyti yow si non.
Waaw, mais noonu la, décompression la. Moo nga décompressé.
Salaamaaleykum.
Il est en train de décompressionner, day décompressionner wu yow wii di yow. Waa ji loolu moo ko dal fi mu toll nii, dafa nekk di décompressionner wu. Ci loo leen ne maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, na ngeen def ban kontaan ngeen, ban gis ngeen naaru tey ban naanul ay sawam. Waaw kay, yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. Ah, naka seen dugg daa? Ah, fanam yi dala kontaan ngeen bu baax a baax.
Waa léegi Léegi bàyyi ma dalal la waat.
Sibile ngeen. Ah, lëmbal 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 naar yooyu yëpp am na fi. Ah, ay sàpp dëbi ndaat saay fii la golo gi jaar, yooyu yëpp am na fi. Ay waay waay, lii moo neex.
Salsalato so bal ba dem na kaw so loolu yëpp am na fi. Salsalato bu wàdd bi am na fi, dégg nga.
Ay ñoom salaamaaleykum tonton Wade, tonton Wade, xaaral ma dindi lii, ba ma ko dindee rek dinaa ko daal. Waaye
Tonton Wade kon yaa ngi woon ci lëmbal bi tonton Wade ay.
Dégg dama koo dégg nag princesse, dama koo dégg de, dama koo dégg, dama dégg daal ñu naan ay pooj génn na feek yooyu daal, yooyu yëpp daal man daal dégg naa dagg-dagg yi moom, dagg-dagg yi dégg naa rox di wax naan ko ay yow Rimus yow ak xaw ma lan drakar yi, yéen ñooñ daal, yéen ñooñ moom xaw ma lu ngeen def moom, waaye yéeme na, doy na waar.
Tonton Wade li nga wax fii wala ci dagg-dagg
Mais noonu la, da ngeen am victoire nag, foo ngeen célébrer que nag. Waaw, noonu la affaire yi noonu la.
Sax nag
ñee voilà, gis ngeen ko, koo xamante ni da ko metti na taal gaz toog si, wala mu dem woo bàyyi mu sawal ko mu naan.
Yéen kii yéeg Ibaadu bi kañ la yéeg?
kañ ci am nekku ci. Ban ibaadu moo
Ibaadu bi kañ la yéeg?
Rimus bàyyi ko day
Ibaadu yi démb ñoom ñëpp a lalu.
Day décortiquer lëmbal bi. Tonton Wade mu ngi décortiquer lëmbal bi de, man la maa jommi.
Kenn du rox.
Salaam.
Waaleykum salaam.
La patriote guddi gi yow it mention spéciale yow Rox la patriote. Ah, taaru guddi gi jàmbaar ngeen.
Bilaay tata.
Ngeen wallaahi yal na leen Yàlla fayal boppam.
Fay ñu ko ñun ñëpp. Bilaay.
Fay leen ko yéen ñëpp.
Bilaay.
Ñëpp yéen a xool, yéen a baax kay, xale yi yéen a set kay, yal na leen Yàlla taxaw.
Amiin.
Bilaay yal na leen boppam.
Bilaay amiin.
Baax a ngi am.
Amiin. Bu doon keneen la dal tamit rek si fa lu neex. Africain yow nanga naa la nag sama waa ji kii ku yéeg léegi nu mu tudd soxna si.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Maa ngi tudd Mate Camara. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Dama yàgg suivre seen live. Boo gisee ma dugg nii, dama am jafe-jafe rek, am problème bët, amu sa ku ma si jàppale. Yàgg naa bëgg seen dugg ci live, damay insisté ba sonn. Maa bëgg nga jàppale ma, yéen laa yaakaar ak suñu borom. Sonn naa. Maa ngi am problème bët, benn bët laa gisee, benn bët bi mënuma ko gis. Aw ma ku mu jàppale, aw ma mag bu góor, aw ma mag bu jigéen, yéen laa yaakaar.
Dugg sa micro. Danga am gan de daa mel.
Ubbi naa kay micro bi.
Déedéet, waxuma yow, borom live bi laay waxal. Rimouche, yaa may dégg?
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, maa ngi leen di nuyu.
Nañ la, ça va.
Rox la patriote, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ani Remouche, mi ngi dégg wala?
Waaw, mi ngi dégg, mi ngi dégg.
Waaw, Remouche, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Démb ba tey yaa ngi may jël, mais boo ma jëlee rek wàccee ma. Maaleykum salaam. Na ngeen def, yéen a ngi si jàmm?
Xoolal, baal mais xale bu jigéen bi fi yéegoon léegi.
Waaw.
Xale bu jigéen bi fi yéegoon léegi ne dafa feebar, xaw ma am problème mu bët. Na ma message.
Waaw.
Ñu jéem ko contacter, ñu xool après quoi, qu'est-ce qu'on va faire pour lui, parce que voilà, mu ngi noonu quoi.
Mu ngi noonu, waaw, mu woote ci suuf moo gën, waaw.
Dalal léegi responsable la de. Ci la.
Mooy loolu. Contacté ma après, lépp luñ ci war a def, on va le faire, ça va. Mu ngi noonu. Continue, maa ngi wàcc, nekk leen fi ci
Waaw, Remouche.
Xale bu jigéen bi nu mu tudd? Kii wal ajoutel tonton Lalal, nga kii ko, dina la ci jàppale.
Nga wax ak moom, waaw.
Lalal, yaa jël engagement bi de.
Comme ça après voilà, ñu xool luñ ci war a jàpp.
Wala kii Lalal dafa jox compte bi keneen. Sama nijaay.
Dégguma.
Sama nijaay mooy wax wala?
Waaw.
Kuy wax?
Man la, waaw.
Ah.
Man maay wax.
Da nga jël engagement.
Lalal mooy wax.
Jël nga engagement, loolu neex na ma. Jàppaleel xale bu jigéen bi. Na la jox ay nañ.
Non, nañ ko Ñu nañ waaw, ñu kii ko.
Wax la ne carrément moom Waaw. Ab boo koy jàppale après nga jàppale ko, waaw. Ñun nag, ñun moom fii duñ la mën a jàppale parce que ay faux compte lañ, xam nga.
Baax na, waaw.
Mais boo demee si sama nijaay bi Lalal dina la jàppale.
baax na ci kanam. Nañ ko jàppale bu dee dafa bu ko soxlaa moom ñu jàppale ko exactement.
Waaw, loolu la.
Waaw, Remouche, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Jeex na, mu ngi noonu.
Waaw, man la yaa salaamu pour Rox. Man maa ko daan bind noonu ci commentaire yi, yaa salaam pour Rox, mais sama tur bi dafa xaw a changé, xam naa moo tax xàmmeewu leen ma fan yi. Jël nga ma démb, mais danga ma wàcceewaat.
Dëgg la.
Te dama laa bëgg a ñaanal, am intention boo xamante ne bi tubaarkàlla macha Allah mi ngi ci sama xol, ma bëgg koo fésal, bëgg koo wax. Démb ba tey maa ngi ko bëgg. Parce que vraiment ñëpp ñëpp ñëpp, mention très bien, yéen ñëpp a ci jàpp, amul ku nelaw, amul ku sonnul. Mais yow moom, très sincèrement, man sa life laa daan topp man toujours lu gën a bëri. Man boo waxul, boo waxee, boo waxaan dafay dalal suñu xel, dafay tax ñu xam ne yooni dëgg bi ñu nekk ak encouragement bi nga xamante ne bi moom moo ñu war. Boo waxaan rek ndeysaan, loolu dafay gën a téyeloo nit ñi, ba pare dafay gën a encourager nit ñi, ba pare dafay tax tamit nit ñi seen xel dal ci que ne dëgg bi ñu nekk ni lu mu yàgg-yàgg rek dina feeñ. Loolu yëpp tamit xam naa ne xam nga ko, ñi doon déglu tamit xam nañ ko, mais dañ koy feddali rek di la ko wax, di la ci wax jërëjëf, di la ci massawu, di la ñaanal Yàlla, di la gën a jàppaloo, di la gën a jàppaloo Rox, di la gën a jàppaloo Gagne Siri. Ba pare tamit may waxaat beneen leneen loo xamante ni démb dama déggoon ku ko wax, mu nekk lu ma touché trop, loo xamante ni très sincèrement lu baax la, parce que buñ la nootee, daan la doole, lor la, ñi nga am ñi doon ànd ak yow démb ak barki démb, ñooñu rek ñoo la mën a dimbale, ñoo la mën a jàppale. Man leen loolu noonu, jàppale boobu nga xam ne ñu ngi ko doon wax ci Gagne Siré, bu leen ko foye, bu leen ci def caaxaan, te ngeen dimbale ko te def ci seen itte comme ni ngeen defee woon seen itte bi mu nekkee ci biir ba génn. Loolu conseil bu ma leen di jox la, ak di leen ñaanal Yàlla, ak bëggoon a wax nga dégg, remercier la, nga xam ne très sincèrement li nga def cuune mënu ko, kuy daw mënu ko, ku defee te amoo intention bu baax.
Ana waxoon na dina jënd micro.
Ana nag jël
Gisoo ma sànq ba léegi maa ngi jàpp, damay dem si moom tuuti ñëwaat si yow.
Ah ok, maa ngi leen di bàyyi.
Maa ngi nuyu ñi ma fi fekkul woon, maa ngi jéggalu bu sang bi namoon naa la.
Bu sang bi, waaw.
Bu sang bi ci loo ne taaya, maa leen di nuyu yéen ñëpp ñi ma fi fekkul woon.
Namoon naa la yow tamit, dara dara fooreer.
Waaw, bu sang bi ci loo ne. Mais félicitation nawle.
Billaay.
Massa coono.
Massa coono à toi fii
Mais dégg nga fi lu ne nawle, massa.
Massa coono à toi chérie.
Massa massa. Mais jeex na nag, félicitations tout le monde, Rimouche.
Mais maa xam ngeen ni dañuy def kii rétro li fi jot a jaar yëpp, parce que anecdote yi foog mu génn.
Rimouche, est-ce que Rimouche, sama kii dama ko mettre en cause.
Anecdote yi foog mu génn.
Naaru Gagne Siri Fall génn na. Mama naa effectivement Gagne Siri Fall ñi ngi ko fekk ci biir këram, agressé ko boppu maat. Gagne Siri Fall génn na. Wayaa yooy mer coppu borom man rof daf ma awwe mais bokk na fi bolognaise bu ñu koy.
Audio yi guddi googu mère bi togg na fi mbaxalu saalum, togg na fi mbaxalu keccax, mère bi togg.
Caméra bi ana gars yi nee nañ caméra bi waa VIP si suuf.
Yóbbu ko grand écran, yóbbu ko grand écran.
Waaye lépp xew na, mais xaaral ma xool Gaye Sidi Fall génn na te audio yi génn mère coppare fan la vidéo bi sax. Xaaral ma xool tey leen dee am naa micro ana wuy yaay.
Lancé naa la vidéo bi.
Ok waa, mais man sama filtre bi amu fi.
Fa choisir da nga ko waroon enregistrer.
Wet wet, xaaral rek, danaa ko luqati de. Filtre bi day def effet yow. Xaaral ma dem tendance.
Waaye yow Ndiaga Euro lan la la waxee woo, lan la la waxoon dee koy ubbee. Léegi da ngay ñëw yow, xaaral ma noppi sax.
Te ngaa génn ci diggante waale ak Njaga, tëjal sa micro. Njaga à tout moment day yéeg cottal ñu cottal panel bi yëpp.
Njaga tey amul, daa dem kii.
Gis nga pooju rimush bi.
Rimus da ngaa génne sa pooj.
Barki Seydina Mohamed, loolu il faut loolu mënuma la ko wax ci kaw, nit ñi dañ koy catu, il faut ma woo la ci suuf aana waaye.
Amuma sama filtre bi nekku fi, bii laa am. Waaye ah, xale yi songu leen ko benn songu ay sene ñoom ca kaw. Waaye bu demee ci affaire bi, ket gi di jolli, ket gi di jolli, xaalis bi di dugg, day yegg ba ci yàlla daal ko waa Aïcha, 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 loolu gis sa micro bi.
Naam.
Ñaata dugg?
Instant bii de am nañ amagum nañ 82 000, waaye ñeenti valise lañ war a jënd.
Ah.
Parce que gars yi ñu yëngatu waa.
Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ah, xale yi vraiment ay jàmbaar ngeen. Eh ma dañ ko songu gaaw tuuti. Man daal góor góor daal da ngay waar. Xam nga ne jàpp jabaram ji dem dóor ko ay fii frigo ba yaramam bi yàqu nii, sama xol bi jeex na. Waaw Aïcha, dégg nga.
Fu am nañ 130 copp, am nañ 130. Xale yaa ngi yëngatu, xale yaa ngi yëngu.
Ah, Yàlla baax na. Waaye ñu ñaata fan ci xeex bi sax, ñaata jour?
Ma envoyé la ko.
Ñoo ngi si 26, ñoo ngi si 18 jours, ñoo ngi si 18 jours, ñoo ngi si 18 jours.
Ah, xale yi vraiment ay jàmbaar ngeen. Non, man moom xale yi te foofu lañ doon jaar kat pour ñu concentré waat ci kat bi. Xale yi vraiment yéen ay jàmbaar ngeen. Ah, 18e jour. Ah waaw, dangaa jar na ko sama doom yi, sama béykat bu waaw.
Doo débloqué bu sang bi deful dara.
Ah, man daal sama sër yi jaaxal ngeen ma, man daal sama sër yi.
Sama damaa xam.
Déedéet.
Yow sax.
Ba mu ne ko bu sang bi yow nga ne yow lan nga def ba ñu bloqué la yow? Xaaral xaaral, bu ma paree dinaa régler sa problème yow. Maa xalaa, xale yi dañoo sob, xale yi dañoo sob, dinaa mi ñi téye wuñ ko, dañoo sob.
Waaye mère bi jékk ba ci yàgg rek am fee problème ak boppu màdd ci biir laaj boobu mi ngi doon wan ne bandi la, ndax mère bi bu leen fàtte millionnaire la, mu nuy wan ne bandi la rek. Mère bi taxaw jàpp affaire bi, loxo bi daal la jàpp di dóor ci affaire bi nii, sama bopp bi lay tax mi ko may saaga, mi may saaga. Ah eh, les voisins, les voisins,
Mais na fi da nga ne sa panel kenn du fi saaga. Dégg nga ko, c'est la troisième fois mu may saaga. Bugguma yàq sa panel. Appelez les voisins. Mais na fi nee nga xaw ma sa lan la, soo ko tontu fii ma taal sama live tontu ko. Appelez les voisins, appelez les voisins, na ñëpp génn.
Eh Ribouche ana am nga boo leen fàtte bu sang bi rox a rox rox na ma rox a jamais xaw ma bam ñu laay fale naan ngeen mën a duul, ngeen di duul, kii naan sama bët bi day metti, kii naan sama mag bi day metti.
Fajar boobu dootul amati. Bu sang bi périer, pour sang bi périer fële mati naaw naan ko maam, Ma ak kii waaye yéen.
Ah, nañ def naa xam nga àddina ma ne ko kii duulkat la moom ñi laay fal.
Dara yow ci suuf. Dara ci suuf.
Wala sànq bi envie topp.
Et que sa létt yu yeggul yi.
Damay fàttali. Mais dara yow moom yaa
Dégg naa démb da doon live di live di live ba si yàgg rek am ku ñëw di commentaire rek mu ne ko yow xaw ma looy def ni nga may fàttali Drakaris sa bopp bi sa létt yi. Man koy waaye mais cop bàyyi ma.
Dalaa bëgg de.
Mais est-ce que xam nga benn affaire? Coup de foudre la amoon ci ñun, wóor na Yàlla.
Yow Dra, yaa ngi fàttali ko ba ñu coftalee ba Rimus war a ñëw intervenir, mu ne ko waa léegi.
Waa
xeexu xale la, est-ce que doo leen bàyyi ñu régler seen problème?
Ñu régler ko entre xale, entre xale. Loolu moo ko énervé, mu ne Rimus sama sët nga xam nga yow sama.
Naan ko bàyyi ko mu communiqué.
Xeex bi entre xale la, bàyyi ñu gérer ko.
Non, après la pluie c'est le beau temps, wóor na Yàlla.
Xeexu xale kañ mooy ko bàyyi ñu gérer xeex bi, xeexu xale la.
Bàyyi leen ñu wax seen wax leen. Est-ce que doo déglu beneen version bi? Yow déglu nga kii léegi, maam déglul beneen version bi.
Eh Sarah mon amour.
Non, lii dootul amati.
Non, lii Yàlla bu fi amati tuumaal bu mel nii.
Yéen ñaar kër leen a neenu woon rek yaa kër.
Yii jour bi ñuy mujjee juboo, jour bi ñuy mujjee juboo, jour bi ñuy mujjee raam noonu di si jébbalu ba kii naan muuru leen, gars yi naan muuru leen rek ngeen dem def leen lii. Non, jour boobu
ay coup.
Non, Dex veille bi si guddi gi la commencé jël ko ba mu ne Dex qui t'a demandé de parler à ma place? C'est moi qui t'ai demandé de parler à ma place.
Woon ak Matar, tonton Matar ne na ak ni bopp ak borom bopp camion bi moom ku dégg voix bi xam ne magum jëmm la, paa la, mag la.
Billaay.
Mu ne ko Dex qui t'a demandé de parler à ma place? C'est moi qui t'ai demandé de parler à ma place.
Day jékki ba ci yàgg rek.
Mais Anna jël nga coup, bul fàtte sa bos. Yow lañ tuddee woon coq Momar Ndiaye. Waxal. Ah, yow yaa doon nga bëgg ngeen bëgg jël sama, yow yaa doon coq Momar Ndiaye.
Mu ne ko sa ñetti rasta yi comme ci coq Momar Ndiaye.
Man damaa jaaxal kii déggee olof. Mais est-ce que xam ngeen maire bi? Ah, Yàlla baax na, naa bañ a wax loolu rek, naa ko bañ a wax wala.
Mais entre parenthèses tamit, waaye jouru drone bi neex na, jouru drone bi tamit. Tata Leyti jour boobu la ma cootal, ma ne ko drone, drone, les drones, ma ne ko drone.
Jaar foog.
Bu drone yi jaar.
Waaw.
Ay waay, Yàlla Yàlla.
Drone yi man ñi nga xam ne man ñii la mujj ndax man lañ menacé.
Yéen a ngi fàttali ko bari mus doon kii doon xamb maam copp pour mu génnee sëru ndënk bi jour guddi googu, mu ne ko na ñëpp wàcc, ma man ak yow kese mën nañ fi toog, na ñëpp wàcc, ñii dañ lay ñaan njekk, na ñëpp wàcc, ma man ak yow kese ñu toog bi dooma wax sëru ndënk bi, sëru ndënk bi wax ma ko.
Déedéet, ak bi alalu buur bi ñëwee, avant alalu buur bi ñëw, ñoom mati, ñoom poobar étincelle, ñëpp rakkaaj si commentaire yi, rëjëg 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 rek alalu buur bi ñëw. Waa dafa am ñu ñëw rek ma message Rimouche doom ndey, tey moom panel bi day changé, tey moom xolal intellect, xolal bopp, ay bopp lañ soxla. Rimouche dama luy xew, ma ne ko ay homme de tenue ñooy ñëw, kii juge yi mu ne yéen gérer leen rek, yéen gérer leen foofu.
Yow wax nga dëgg.
Yéen mu ne ma dara, yéen dem leen ngeen gérer, man maa ngi si suuf mais gérer.
Dara ne ma nii Xaw ma ne ma dañoo soxla ku ñëw expliqué.
panel bu am ay procureur.
Ma ne nii kii lu muy wax nii, ma ne ko lu ñuy expliqué, ma ne ko dama si Julaa, Julaa moo xam dati.
Ma ne ko Rimouche kay jox ma kii, mu ne ma Julaa moo xam dati, dama si Julaa,
Mu ne nii kër dama jëli dara mu ne ko dama jëli Julaa, Julaa moo xam dati. Ma ne damaa am fit noonu jubali ci live mignon, ñëw fekk leen ñoom ñuy ndërmeelu mairie tojatoo yooyu, ma yéeg salaamaaleykum mairie yi Julaa, mu ne ma naa, ma ne ko kaay, dañoo am situation ca kër gu mag ga. Julaa ne ma ah, ma ne ko dem kii ñoo ñëw, ñoom kii ñoom ñooñ di sol blouse kii blouson yi ñoo ñëw, léegi dañoo bëgg ñu expliquer leen chronologiquement lu xew but ba but, comme ça ñu xam. Julaa ne ma ah, ma ne ko waaw, mu ne ma waa nañ dem, nañ dem. Ma dire Julaa nag ñu yagar yëri jiitlante yéeg ca panel ba ne nongu di xaar tata alalu buur bi yéeg nag.
Mais foofu neexul bi julaa commencé expliquer ba dara desul lu dul dugg ci comme kii dat yeeg yooyu rek, sama maam ji tëll fële. Ku am lu muy wax na ma woo, ku am lu muy wax na ma woo.
Noonu tim non kër avant boobu tim commentaire bi biñ ne hop c'est parti, panel bi commencé na, bu homme de tenue yi ñëw nañ rek, ñoom poobu ATC naan vive la gendarmerie.
Vive la gendarmerie.
kenn Saagaato kenn xulootu, gars yi naan vive
looloo neex mati naan notre justice
Xool leen sama kanam gi, yéen naara yéen yi kan moo ko tracé?
Voilà.
En tout cas daal, ginnaaw ba ma leen nuyoo, màggal gi dafa ànd ak ndam.
Ma ne ko si waaw waaw.
Màggal gi dafa ànd ak ndam lu rëy.
Yii nii kii naar di tatoué.
Dëgg la.
Màggal gu sëñ Bamba gi dafa ànd ak ndam fa tubaarikàlla masàllaa. Ajaratu gañ tiri mu jong moom yi baax, bari valeur, bari jom, bari personnalité.
Dëgg la.
Taalibi sëriñ Bamba bi, taalibi sëñ Modou Kara Mbàkke, Cheikh Awa Balla, Cheikh Modou Awa Balla, sëñ Kosa Asulu, sëñ Ousmane Mbàkke Ndóoré ni maam Thierno Borom Daaru, sëriñ Modou Kara Mbàkke.
Fekk na leen ci ëmb affaire bi jàpp leen stress. Am na ñoo xamante ne kon man rek ñu ma nekk wasin bu bees, juste affaire bi jàppale stress, ñi doon def ay examen, ñi doon def leneen ak leneen, parce que tamit doomu aadama dafa foor, parce que natt bu ñëwee jël ko nga natt ko ci sa bopp, nga xool bu doon yow naka yow nga koy doxalee, wala affaire bi naka la lay metti, wala nga natt ko ci sa mag wala ci sa rakk, parce que déjà dafa métti, dafa métti trop vraiment, wax dëgg fa neex Yàlla. Mais tamit soutenir bi tamit gis nañ ko, ñëpp ci soutenir, ñëpp. Am na ñoo xam te ñu ngi soutenir, ñëw ci live fi di wax. Am na ñoo xam te mënuñu wax, bind lañ mën. Am na ñoo xam te mënuñu sax bind, mënuñu bind, mënuñoo yéeg, tapote kese la ñu mën, mënuñoo manifester wu. Ñi feeñ ak ñu feeñul ñëpp tam ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax tamit numéro baa ngi noonu, ku ci am sa yéene nga def ko ci, defaraloo ko Gagne Siri, sa bopp nga ko defaral, parce que lu waay jëf rek loolu ngay jël, jëf jël la fii moom. Lu waay def, bu fekkee lu baax day retourner contre yow, bu fekkee lu bon day retourner contre yow. Kon nag nañuy def lu baax, bu kenn yéene doomu jàmbur safaan, bu kenn yéene doomu jàmbur safaan, parce que fii tey loo yéene doomu jàmbur safaan, suba day dal ci say doom, te àq dafa sew, àq dafa am. Képp ku njaboot, jëlal njabootu jàmbur def ko sa njaboot, parce que déjà lii nii, affaire bii nii, li ñu gis nii, ah nañ toog seetaan rek fii ba wàllante di mujjeeg bëtam, dina metti, dina metti trop. Bu feeñul ci moom sax dina feeñ ci ay doomam. En tout cas nañuy def lu baax, te gis nga jirim Yàlla moo koy sàmm, jirim Yàlla moo koy teg loxo, te effectivement noonu la demee. Ngagne Siri mi boo xoolee am na ñoo xamante ne ñoo ko fa jiitu fuuf, seen dossier sa kenn laalu ko ak leneen ak leneen, mais Yàlla def ci moom kiraama gi nga xamante ne tey jii mu nekk taalibe Serigne Touba. Tey avant safar bi di jeex, ci fin bi Yàlla nekk di nga ko fekkee, mu génn, mu fekkee si, mu bokk si. Kon nag di ñaan rek Yàlla na doon mujjantalu kasoom, te Yàlla na ko ibbeekoo ba faw, lépp yomb ko ci àddunaam, mu nekk fu kawe njortam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyam bàyyi ñeneen ñi wax. Merci beaucoup.
Aku merci, aku fay naa la de, wala dégg nga, fay naa la sànq. Fay naa la, fay naa la.
Dara yow tamit dañ lay remercier. Keroog maa ngi ñëw
Zem puusal, dama bëgg wax, yaa ngi may tànc. Zem puusal tuuti, damaa bëgg wax.
Waaw Seynabou laay waxal rek. GP égal bloqué. Gis naa fi sax benn GP bloqué nañ ko, xam nañ ko miite. GP égal bloqué. Nañ focus ci lii.
Salaamaaleykum, na ngeen def? Baal leen ma de. Ñeneen ngi ci jàmm.
Ñu ngi si jàmm.
Maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu Rumouche. J'espère que yéen a ngi ci jàmm.
Abonné waale leen s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Ñu ngi ci jàmm.
Léegi yaakaar keroog ñëwoon naa sa live, mais dafa fekk da ngaa bouger te demande yow kese yaa ko mënoon jël. Fekk dama laa bëggoon yow tamit remercier, parce que tamit sa taxawaay tamit rafet na trop, yéen waa Pantre bi yéen ñëpp, mais après damaa amoon appel moo tax ma dem. Yow tamit sa taxawaay rafet na torop, yow ak waa Pantre bi, muy guddi muy bëccëg, taxawu ngeen si tamit, def ngeen seen kéemtulaay kàttan. Dégg ngeen fi tamit lu nekk si TikTok bi, fexe nañ ba loqati leen, xas nañ leen fi, saaga nañ leen fi. Bu leen neexoon ngeen désactiver seen compte wala ngeen dem changer seen tur, ngeen ñëwaat nekk su suuf, kenn du leen gisati. Mais bi ngeen jàppee bàyyi woo leen, da ngeen a dëggu rek, ngeen ne carrément Gagne Siri génn rek mooy tax ñu ngeen bàyyi. Buñ leen di saaga, Gagne Siri tax ñu ngeen da ngeen di continuer ba keroog ngeen di bàyyi.
Yéen waa Pantere bi tamit daj ngeen fi tamit lu metti, subir ngeen fi lu metti sax. Comme ñun commencement ba fin fii la ñu fekk, mais da ngeen naa jàpp dara kaay yéen ñëpp, yow ak ñoom kër rek, yéen ñëpp ñëpp ñëpp, bëgguma lim parce que su ma leen limee rek dinaa am ñoo xam te dama leen di fàtte. Di leen wax tamit merci beaucoup, def ngeen lépp vraiment. Yéen waa Pantere bi vraiment amuñu na boo tamit ñu baax ngeen, parce que tamit yow ñu dem ba génnee sa photo teg la di la saaga, di leen xaste, yéen mosoo leen saaga, mosoo leen wax dara lu ñaaw. Lii moo ko waral, parce que tey bu nekkul woon affaire Gagne Siri bii, acharnement bi du ngeen ko subir, saaga yi du ngeen ko dégg, du ngeen mës a croiser teeg ñii nii si yoon. Mais Yàlla moo ko tuddee woon ni, te Yàlla lépp lu mu tudd rek dafa am li gën. Yàlla moo ne woon Gagne Siri dina juddu, dina def ni dinañ ko tëj, ñi koy xeexal ay rimouche lay doon ak ñoom dara karek ñoom ab doog lim daal ñi nga xamante ñoo si nekk. Mais après tamit fi ngeen di jaar ak nit ñi, di ngeen subir ay saaga, subir ay conséquences yépp, parce que Yàlla day bind ba pare lépp li war a arrivé dañ koy xam. Parce que yow mosoo woon njort di nga toog bay xeexal ku tudd Gagne Siri. Rimouche mosul woon toog bay xalaat ne dina dugg un jour, dina mës a dugg si TikTok ba xeexal ku tudd Gagne Siri. Tey loolu noonu yëpp dafa ñëw, tey dafa am, parce que affaire bi tamit bor la rek. Yàlla nañ koy fayantoo tamit ci lu baax rek, Yàlla nañ koy fayantoo ci lu baax, parce que tey def nga lu baax loo xamante ne tey jii paiement bi mën na la fi bañ a fekk, mais ëllëg mën nañ ko fay sa doom, mën nañ ko fay ku proche ci yow. Boobaa da ngay xam ne jëf lu baax rek moo am solo. Billaay wallaay, kontaan nañ tamit si yéen bu baax a baax, di la ñaanal tamit Yàlla sàmm la, aar la, yiir la, may la lépp li nga bëgg sa àdduna ak boroom kër gu baax bu gën si yow, bu la mën a yor, bu la mën a teral, bu la mën a suturaal. Wax dëgg fa neex Yàlla, parce que lii nit ku bon munu ko, lii nit ku baax rek ko mën. Ku am fond bu bon munu ko, parce que fond bu bon ñi ko yoroon ci commencement bi, nga am fond bu bon, ñëpp a bàyyi, parce que xale bi dafa nekk koo xamante ne xale bu set la, xale bu am fond bu bien, xale bu am leer, te xale bu set rek moo ko mënoon xeexal ba mu génn. Xale bu am fond bu rafet rek moo ko mënoon xeexal ba mu génn. Mais tey yéen ñi ko doon xeexal ñëpp, ku si amoon fond bu bon, Yàlla dalay siy seppi ba nga set, te ñi si amoon fond yu bon yëpp, Yàlla dalee naa seppi. Fond bu rafet ak xol bu leer ak laab moo génnee kii fu mu nekk, parce que Yàlla xam na bu baax lu muy def, parce que daa am ñoo xamante ne ñoo mën a ànd, ñi mën a ànd rek ànd, ñun ñoo mën a ànd ak kii nii, ñoo ko mën a xeexalit, parce que xol yi moo déggoo, xol yi moo laab, xol yi moo set. Looloo tax tey mu génn fii mu nekk. Tey képp ku si dugg koo xamante ne sa xol dafa lëndëm, wala nga am benn xolu kiñaan wala benn xol bu ñaaw, billaay danga doon xeex ba dee rek, waaye da doon yàgg si kaso bi. Mais xeex bi tey biñ ko téyewee en mai, si la affaire bi gën a évoluer, affaire bi gën a am changement, lépp gën a leer. Di wax noonu la rek, nañuy jàng xol bu rafet, jàng làpp, jàng wax bu baax, jàng jëf lu baax, yéene sa moroom jàmm, parce que boo koy def rek, combat boo dugg, Yàlla dalay soutenir, Yàlla dalay jàppale, Yàlla dalay teg loxo, parce que lépp xol la. Bañ na ko sax ba xol la ñuy fay. Kon nañuy jéem a am xol bu baax rek, di yéene ñëpp jàmm. Boo ko defee rek, Yàlla may la jàmm, lépp looy dugg nga am si jàmm. Vraiment kontaan naa, bàyyi mbaay keneen siif.
Ma ne ko ci ay waay, seen kàddu yi rafet na.
Jërëjëf Apo, merci.
Nii de lañ ko bëggee, kàddu yi rafet na de, wax ji rafet na, wax ji ànd naax yar ak teggin.
Binta, ñoo ngi ziar. Binta, li nga def dimb moom, est-ce que damp nga jël nga puluku naa damp tuuti ak karité? Ñoo ngi ziar.
Aku sib si tampiko, aku sib si tampiko, sib si tampiko, merci.
Ku jël sax Tampico bu yàgg lu waa
yaa baax, yaa si Aku sib si trax tampiko aku.
Boo waxaatee dina yéegal tàkko moom. Booy waxaat ñu yéegal tàkko.
Aku ñëpp ñoo ko
Booy waxaat ñu yéegal tàkko.
Mais wuy ma, pour nous occuper, lu tax ma ubbi woon sama micro sànq j'aime sànq ba léegi yaa ngi fatt sama palanteer bi, may ma ubbi sama rideau yi ma aéré. J'aime maytuma, dama lay arrêté.
Léegi xaaral ma wax, waa léegi xaaral ma wax ni yow daal man nga yeb, waaye aku fii la wax ba géex. Waa léegi xaaral ma wax benn bi. Yéen ñi nekk ci live bi, 500 personnes yi, dimbali leen ñu ngeen abonné ci Luna. Waaw, Luna daa am benn programme bu ñuy organiser, voilà, abonné leen ci compte bi ndax
Abonné leen programme boobu intéressé nañu, abonné leen, abonné leen.
Ah, kër salaam, kër.
Abonné leen.
Yéen a ngi si jàmm. Baa ngoog kër, ñëw nga programme baa ngoog, lii laa doon wax.
Kër couleur violet sama waa ji.
Nuyu naa leen ñëpp.
Yaa ma gën a
Yow xam nga lan laa bëggoon a wax Gemma aku, xam nga lan la, comme tey la dimanche, dañu nekk di kii suñu teral bi pour nous occuper, ñu bañ a am benn kii. Dañoo ànd pendant 3 mois, ñu ñëpp ñu ànd.
Dund nañ ci biir kër yi la nga xamante ni lu ñu mën a nettali ak ñu mën a nettali. Moo tax ma ne sànq mus nañ kaawante suñu biir, nañ partager les anecdotes des 3 mois. Keroog dama naroon taal live pour def ko, ma sonn. Ku bëgg def demande, ñi nga xam dañu am panique panel yéeg pendant 3 mois yi dund naa ci lii, ñu kafooree wéef bi yéeg, ñu jàll ci leneen. Du dëgg wala? Man de noonu laa gis ci dimanche bi.
Parce que kenn ku nekk dund nga si loo xam ne mënoo kaa fàtte ba.
Waaw, def demande yéeg, wax ba xàqataay wàcc, jeex na. Wala laa gis.
Ne wax dëgg fa neex Yàlla, dund naa si loo xam ne sama doom bi juddu juste laa la wax, juddu juste.
Moo gën kii wa nga feew ak kii, parce que si suñu occupé wul suñu biir rek, dinañ taxaw tambaambalu, suñu xel day tambaambalu ci Tu comprends?
Voilà, loolu dëgg la.
Te ñun ñëpp ay jigéen lañ, dañuy tarxiis daal di mbartaxal wax ay wax kenn xamul.
Dëgg la.
Nañ daal di kii rek xool sëy yi yëngatu yi. Jéenaa moom jëkkër ji génnee na ko démb, ma tàmbalee foofu, suñu biir kër laay commencé. Jéenaa jëkkër ji génnee na ko ak njaboot gi.
Waaw ba de.
Waaw, loolu moom am na si problème sëy yi moom, boobu maa ko wax.
Rox wax na ko, nee na ko na def ndànk.
Ndax keroog gis nga moom mignon dafa mel ni ci parc bañ demoon fa lañ fanaan ba tey ñibbisiwuñu, gisuñu leen de.
Yow Mignon mi ngi fi woon sànq.
Dara am na kuñ doon yedd tam ci guddi gi. Am na kuñ doon yedd tam ci guddi gi.
Jéenaa maa bokk ak moom wala yéen a bokk ak moom? Jéenaa ngi ci buntu këram, fa lay fanaan ak i njabootam. Dama ko wax ci panel bi kay, bu ñu mënee woo jëkkër ji ñaan ko njekk.
Ma wax leen, xaar leen ma wax leen. Man nga xamante
3 mois toggul, 3 mois Jéenaa toggul añ.
Rendez-vous, imagine toi yow, rendez-vous bébé ngay dooru jur ba fàtte sa doom rendez-vous bi mu am nga fàtte ko. Problème bi rek moo ko war a rendez-vous hôpital bi. Xool jour boobu ba ko fàttewee ba sa ëllëg sa fekk damaa fanaan ci live bi ba 5 heures du matin. Ma ne xaaral ma teg sama téléphone ma tëdd, ma teg sama téléphone tëdd, yeewu heure rendez-vous bi passé noonu, te damaa toog xaaraat ma, ñu woowaat ma, joxaat ma beneen rendez-vous. Problème bi tax na nit ñi duñu nelaw guddi gi, da ngay yeewu di dem di làqatu ci saali pour mën a déglu wala di siif togg guddi. Ban moom togg naa fi sax togg guddi, bàyyi ba yenn heure yi parce que damay bëgg nekk ci téléphone bi, ma dem siif togg guddi. Nga xam te su ma xëyee dama koy mën a yeggal, ndax nga xam te dinaa mën a am jotu téléphone bi xool commentaire yi wala may yéeg wala ma def yenn yi, parce que kenn ku nekk dund nga ci loo xam ne, parce que ñun ñu ci ëpp duñu ay célibataire, ñu ci ëpp dañoo am jëkkër.
Wuyul pooju remus.
Pooju remus.
Dara kari Jean, am na kuñ doon yedd de ci guddi gi. Ah, am na kuñ fi doon yedd de.
Noon yedd.
Man waaw, dañ ko woo kañ di ko yedd ndànk.
Princesse kii. Princesse Rox de moom jëkkër ji génnee woon na ko mu fanaani ca saal ba moom. Kooku moom war naa mën a ñëw nettali guddi googu nan la ko dundee. Waaw, moom jëkkër ji génnee na ko mu dem fanaani ca saal ba. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla lu ma fi dund mbégte la rek, parce que lépp lu ñu doon def dañ ko doon def ak xol bu rafet ak xol bu sell. Moo tax man moom aw ma ci anecdote bu métti daal. Li ma ci métti rek côté boobu bugguma cee wax, ndax su ma ci waxee day andiwaat yeneen polémique, te côté kooku noonu bugguma wax ci moom. Lu ma dund lu ma xaw a métti tuuti côté boobu la, mooy fi ñu njëkkee fu ñu njëkkee nekk di.
Xam naa ko, xam naa ko, xam naa ko.
Waaw, foofu moom métti na ma, métti na ma, du man la métti parce que man bu ma ko tegee garaawut, mais ñim ko doon teg ñoo ma doon métti, muy ku ci mel ni Rita, ku ci mel ni Amazon, ku ci mel ni Kati. Dañ leen faa def yoo xam ne, ku ci mel ni Dara Karis, dañ leen faa def yoo xam ne man neexuma. Man dañ ma ko doon def, ma koy accepter parce que loolu man mën naa ko accepter, mën naa ko tenir, garaawut. Mais suñ ko defee keneen rek dama ciy gis sama bopp. Ñu def ko fa ay meer, mooy di leen fa ñàkkal kersa. Waaw, su ma amee lu may métti ci côté boobu loolu kese la. Mais moom wax dëgg Yàlla combat bi nii liñ ko combat yépp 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 lu ma neex la. Ah, su ma ñu gañe ko nag fierté la si ñun ñëpp ñëpp ñëpp, parce que di combattre injustice ba injustice ñëw taxaw si say tànk nga combattre ko ba Yàlla may la si ndam, loolu mbégte rek nga ciy jëlee. Waaw, mbégte kese kese nga ciy jëlee. Man à part li ñu def Rita, am na benn jour Rita ñëw wax wax bu pertinente, wax dëgg Yàlla maire bi waaw yaa ma gën a xam, wàccee ko wax ci lu ko saf. Waaw, jour boobu moom dama mer, dama mer, dama mer ba léegi loolu dafa ma métti. Kati la même chose, ah Amazon Ba ci dara karis problème TikTok yooyu moom moo ma métti, waaye man moom yu ma doon def garaawul, man moom garaawul, man moom yooyu rek ñoo ma métti. Bu weesoo loolu moom bànneex kese laa ci dund, à part manqué nelaw, doo mën a nelaw, nelaw moom duma ko woon mën moom, nelaw normal moom duma ko woon mën. Damaa dem ba sama heure nelaw bi dafa déréglé wu carrément carrément. Waaw, mais loolu mbégte la parce que liñ doon def dañ ko doon def te Yàlla tax, ñun ñëpp ñu àndandoo xeex ko, Yàlla may nañu ci ndam tey. Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Li ñu waxoon nag lay looloo am, mooy que ne xeex bi ku ci nekk te setoo danga ciy génn, parce que Roxu à jamais ba mu ci génnee, moom mi commencé woon xeex bi, lan la waxoon? Xeex bi de ku ci nekk te setoo doo fi toog, dangay dem parce que xale bi dafa set. Waaw, léegi nag Yàlla dafa leeral lépp, ñu sant Yàlla di ko ñaanal moom.
Kuy Roxu à jamais?
Roxu à jamais benn femme la bu ñëwoon, ku bëgg Roxu la nag, bañu ko de, dafa am benn erreur bu mu defoon, mooy mu inventé ay wax, inventé ay wax, wax yooyu amut. Léegi ñu ne infiltré la. Léegi moom mu xëy taalal ñu live cottee ñu.
Dégg doom day kaay, bu dee yaa ngi ñuy dégg. Waa kaay ñu waxtaanee, àdduna amul solo.
Deful woon dara nag, dara lu grave. Da doon bataille rek noonu, deful woon dara.
Non, deful woon dara, dafa inventé woon ay
Dafa inventé wax rek, dafa inventé lu amul.
Waaw, dafa inventé ay wax, mais Waaw, dafa inventé woon ay wax, mais loolu du dara.
Te loolu du dara.
Mais xam nga rek ñun moment bi ñu nekkoon dañoo nekkoon ci emprise ku nga xamante ne ni ñun yéex nañoo comprendre. Xam nga su nekkee nit ki xam nga jikkoom rek, da ngay nekk ak moom, day neex a nekk, du changer dara ci sa jikko. Waaye dafa demoon ba dafa changer suñu jikko ci lan? Ci ñàkk wóolu doomi aadama. Parce que ñun ñii fii nii dara mi damay jaar ci turam ci commencement ba amul ci woon ci man confiance, ma xam ko bàyyi ko ci biir, parce que loolu du ma mag nag, mais maga ma yar. Bu nit réactionné rek man damay xam, après ma bàyyi ko ci biir. Bañ demee ba problème am, daf ma ko expliquer, ma comprendre ko, ma ne ko yàgg naa ko xam, mais amaluma woon nga am ci man confiance wala nga ñàkk am ci man confiance, loolu kiiwu ma woon, moo yemoon ci man. Parce que xeex bi biñ ci nekkee ba may fréquenter Rox du tey 2021 ba léegi nii, wala waa depuis ba muy def vidéo ba léegi laa koy topp di ko suivre. Ginnaaw Yàlla moom moo tax ma dugg ci xeex bi. Ginnaaw Yàlla gañ siri ma xam ko avant problème bi di am, bokk na li tax ma dugg ci. Ginnaaw Yàlla injustice, parce que injustice baaxut, parce que injustice mooy ñëw mu andi defante, injustice mooy ñëw mu andi fayantoo. Waaw, te lépp gis nañ ko ci xeex bii nii. Tey xeex bii nii Rox da cee ànd ak grandeur, xeex ko ci fulla moom it ak fayda, mais am na nu mu doon réagir rek day ñëw andi fayantoo. Mais gis nga même bu doon wax di jëmale ci femme bi sax, da ngay xam ne carrément kii xol bi dara nekku ci. Te parce que man am na loo may teg teg ko sama rakk, dootuma wax lu baax ci yow, dootuma la kafe yow, dootuma tudd sax sa tur, parce que dama la fay jaaree bañ la, dama fay jaaree sa tur sax fu ma ko dégg duma fa ne. Waaye da ngay gis ne Rox même ci biir xeex bi sax da koy tooñanteeg moom, kafooree mu tooñ ko benn moo kafooree, après ñu jàll ci leneen. Te loolu boroom xol bu rafet moo ko mën. Léeg-léeg mu yedd ko ay yeddam, mais femme bi moo dul dégg, mais bu doon dégg dina xam ne carrément kii daf may yedd te lii war naa ci jàng, te loolu nit ku baax moo ko mën. Wax dëgg Yàlla man moom à part loolu amul leneen lu ma fi metti. Wax dëgg Yàlla yéen comme luy ako wax sànq, dañ leen di sant di leen gërëm yéen waa pantere bi. Waaw, ako wax na lépp. Rimus moom dañ koy jaajëfal, moom moo yanu xeex bi di daw ak moom. Wax dëgg Yàlla mu def ci lu ne, di fanaan ci panel yi. Waaw, yéen moom dañ leen di ñaanal rek, dañ leen di ñaanal. Waaw, aku moom wax na lépp lépp lépp. Man moom waaw, sant naa leen ñëpp, gërëm naa leen. Voilà, siifal dara da ngay siif.
Lan lu négatif ak lu négatif lu la xeex bi indil la nga xamante ni yow yokku na sax ci sa jëmm, sentir nga ni lii même bu ma ci amul fayu alal, sentir naa sama jëmm daal am naa si yokkute.
Ah ci ah kii dara.
Bon, aku jëlal jëlal yow, même bu ma ko laaj boo ko bëggee sax jël.
Ak wax na yow, ak wax na ba géex, ak du fi waxaat.
Ñëwal.
Damay dañuy yéegal tàkku léegi ndax aku dootul waxaat.
Ngeen baal ma tuuti, ngeen baal ma tuuti rek, baal leen ma tuuti Dracles. Waaw, Luna li ko dese bariwul. Yéen ñi doog a ñëw, abonné leen ci Luna, abonné leen ci Luna, jàpp leen ci rek, ay mbir la. Merci beaucoup, baal leen ma ci dagg bi.
Dara nga ne waat sa question.
Jeb te doo ma may rek ba siif.
Siif nga am li nga siif doy na mbasaa mbasaa gin taj téye ko foofu nga nax ne gàlle. Fii xeex bi man moom wax dëgg Yàlla wax naa ko dem ci panelu Mignon, yokkute bi ma ci am mais yeneen rencontre yu bees, parce que li ñuy wax chaque jour, bu nit ñi di ut alal, yow utal nit ñi, te xeex bi li ma ci la bokk.
Ah, bëggoon a wax Moo taxoon ma ñaan la.
Noppil, noppil, du ma la may. Bu nit ñi di ut alal, utal nit ñi. Loolu sama oustaz daan ma wax. Te xeex bi dama cee def une belle rencontre, ay nit ñu baax si ngay xamaat, da nga ciy découvrir yeneen nit, nga xamaat ci façon dundin, nga mën cee dund ak nit ku ne. Parce que tey ñun ñi ñëpp, ku ci nekk rek da nga andi sa jikko bopp, ku ci nekk rek da nga andi sa jikko bopp, te ku ci nekk rek am na jikko bu ñu bi ngay jël ci nit ki téye ko, muy lu baax, muy lu xaw a safaan. Mais man moom wax dëgg Yàlla, loolu moom bokk na li ma gën a neex ci xeex bii nii. Waaw, su ma waxee négatif, négatif moom wax naa ko ba pare, mais li ma gën a neex ci xeex bi mooy benn rencontre yu ma fi def, ñi ma fi jot a xamanteel, mënumaa lim ñëpp nag, waa pantre bi, waa kër Mignon, ah Tim Roxu, am na ñu ma ci jotoon a xamanteel, mais dafa yokkuwaat, am ñeneen ñu ma ci gën a xamanteel. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk nit ñu baax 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 baax. Wax dëgg Yàlla, man moom looloo ma gën a neex ci mbir yi. Waaw, man moom côté boobu moom neex na ma trop trop trop.
Man ak yow ñoo bokk
Nit ñu baax ngeen na.
Kon man ak yow ñoo bokk côté boobu noonu, parce que déjà tamit xam nga TikTok nekk na loo xamante ne dafa garaaw, dafa garaaw torop. Nit ñi dañuy may tonte nit ñi, kenn ku nekk day maytu sa moroom, kenn ku nekk dafay daw sa moroom, te effectivement pour nga mucc noonu lay demee. Mais dem nañ, abonné leen si Luma waaye s'il te plaît, li ko desee bëriwul. Dem nañ ba nga xamante ne carrément am na ñoo xamante ne xeex bi tax na kenn ku nekk ñeme sa moroom. Kon niñ ko waxee rek, tax na man ma ñeme j'aime mi, tax na ma ñeme keneen ak keneen. Dem nañ ba nekk kon genre famille, ba boo gisul nit si live sax, yow boo amul numéro am sax, yow da nga koy bind inbox pour xool sëgam moom mi ngi si jàmm wala dara. Affaire bi daal dafa dem ba boole ñu daal. Affaire bi dem na daal ba boole ñu. Da ngay sentir yow koo xamante ne tàmm nga di waxanteeg moom, même si biir commentaire yi sax, booy tagge nit dem ba gisoo ko sax, yow di nga dem bind ko PV, laaj ko: waaye yow tey gisuma la, tey foo nekkoon? Affaire bi daal dafa dem ba extraordinaire boo xamante ne man affaire bi dafa mujj jaaxal sax. Billaahi, day mel da nga xamanteeg nit ay at, te déjà 3 mois kese la nit ñi xamante, 3 mois kese lañ xamante. Rimouche moom dama daan nekk live fam heure bu daan taal ñoom ay satu, mais affaire bii nii, problème gangsiri bi moo tax ma bokk ak moom panel. Mais à chaque fois dama doon nekk ci live am ci suuf, mais problème bi moo tax ñuy échanger, muy wax may wax, ñu yëg ci panel. Te tamit ma jàng ci moom tamit jikko yoo xamante ne bëri na. Moom ak Darakaris ñoo bokk jikko boobu noonu. Jikko bi Rimouche yor ak Darakaris mooy dañoo bëgg nit ba pare. Boo seetee ñi nga xamante ne dañuy mer à chaque fois bu ñëwee ci seen loxo, da leen di dalal, da leen di dalal, dalal leen, waxtaan ak ñoom, may leen liberté totale, ñu toog mën a composer ak ñoom. Te loolu nit ku patience, ku am patience rek ku ko mën, ak ku am xol bu laab kase moo ko mën. Parce que man duma fen, sama genre yi mënuñu ko, awma patience si nit vraiment. Nit ñi man ñoo ma mën a accepter, mais patience boobu noonu Rimouche am ak kii nii, jàng naa ko si ñoom si laps de temps bii nii. Duñu jànn nit, duñu toroxal nit, duñu suufeel nit daal. Fu ñu fekk nit daal, ñu ngi koy yëkkati. Dañ lay may temps de parole nga wax, même bu fekkee da ngaa nekk say délire, yow nga nekk yow sa xel nekkut ak yow, wala am na noo xaw a mel, dañ lay bàyyeeg sa sago. Vraiment, wax dëgg fa neex Yàlla. Loolu tamit parce que booy nekk ci ndaje, nekk ci ay mbooloo, danga fay tiire waale ay leçon, da ngay tiire waale ay leçon genre yu bari nga koy xoolaale, parce que tamit jàngat la. Fépp foo mënti nekk ci àdduna, jëlal lu baax nga xool foofu noonu, lu baax li nit ñi di def, nga copier ci, nga roy ci, parce que nga jël, nga dolli, nga taf, nga yokk ci yow. Xamante nañ fi tamit ay nit yu baax, vraiment, wax dëgg fa neex Yàlla, xamante ne ñun ñëpp. Te tamit di ñaan Yàlla rek tamit xamante googu noonu, Yàlla na mujj fu rafet, Yàlla bu mu mës a mujj fu ñaaw, Yàlla bu mu mës a mujj fu ñaaw. Vraiment, wax dëgg fa neex Yàlla, da ngay génn, da ngay gis ñun ñu nekk ci live fu Rimouche, génn live fu Rimouche dem live fu Mignon, génn live fu Mignon dem live fu Darakaris, génn live fu Darakaris dem live fu Abdou wala.
Dem yeneen live fi, mais affaire bi dafay neex tellement que mooy lool, foo dugg da ngay sentir à l'aise, fépp foo mënti dugg ci live da ngay sentir à l'aise. Ñu nekk tamit ay nit ñu baax, tase ci commentaire yi, xamante ci commentaire yi, lépp vraiment wax dëgg fa neex Yàlla. Mooy loolu, bàyyi bàyyi ñeneen ñi wax, abonné leen si
Bébé nee na d'accord. Waaw, nu mu tuddati, Rimu, mën nga ma wàccee am Roro Riri, ñu ngi ziar. Ah Rimu, maa ngi wàcc ba jël kii wax ne day bëgg a yëg, après ma yëgaat.
Xaaral rek pël tooroor, xaaral ma daane, damay wàcc. Waaw, man damay wàcc sax. Aku bu fi waxaat aku, man damay wàcc. Li nga wax ci Rimus moom, keroog wax naa ko, mooy ba ñu kiiyee, waxoon naa ko, dama koy waxaat. Loolu bokk dama daan nekk ci live, mais ma gën a xam kan mooy Rimus. Mooy ku ñu yar la, wax naa ko sax ci ginnaaw, ku ñu yar la, ku am teggin la, ku dul suufeel doomi aadama la, te ku mën a ko doomi aadama la. Bu nit meree sax wala nit ko am rek, yow dalay wàcce waat carrément. Loolu moom ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm, ndax loolu valeur la ci nit, loolu valeur la ci nit, dignité la ci doomi aadama daal. Waaw, keroog waxoon naa ko moom Rimus, mu nekk nit ku baax nag, nit ku am yar, wax dëgg Yàlla. Moom kay yéen ñëpp macha allah, macha allah. Léegi mignon da ngay ñëw.
Maa ngi ñëw léegi.
Sama gars yi, abonné leen ci compte Luna, dafa war a yegg 1K, dafa war a am 1000 abonné, da koo soxla. Boobu ba léegi mu ngi ci 944, foog naa du loolu la, 944 la wala? Abonné leen ci moom comme ça mu yegg 1000.
Déedéet, 938, 938 la nekk.
Waa, abonné wu leen ci moom, compte bi ci suuf noonu, Luna, abonné leen ci moom sama gars yi, s'il vous plaît. Waa, ñëw leen.
Su la patriote, da ngaa fàtte tey sunu rendez-vous bi, tey man ak yow la woon de. Rox la patriote, danga maa daw nii. Ah Rox, Rox, tey laa la naroon dóor ba nga tëdd.
Farawaat di njaag billaay, Rimus loo wax ci moom rek am na loo bàyyi moom. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, nit ku am yar la.
Nuyu naa leen.
Fay nañ la.
Ci may siis.
Damay ñëw ci borom laay.
Dama leen di nuyu rek, maa ngi leen nuyu, maa ngi ci suuf, damay grand ménage, maa ngi yéegaat après incha allah.
Damay fireeku nii sax, mais daf may jaral ma dugg ci terrasse bi wax ci tuuti rek.
Waaw.
Parce que boo fekkee ñu wax nit sa nit lu baax, boo ko waxul.
Kii wàcc na de.
Daa tëb, daa tëb, xam naa réseau bi la.
Salaam sama gaay yi, noo leen def?
Maaleykum salaam.
Ziar naa leen bu baax, di leen kontaane.
Waaw, Roro Eriri sama waa ji. May ma baax ñëw yeggali sama yow dama sama waa ji sama noonu.
Ma da Damay toog ci suuf rek di wax ay bal.
Ma ñëw vite fait rek.
Waa d'accord, amul
Sànq ba léegi yéen a ngi wax, kontaan naa vraiment. Su ma gisee ay nit di waxante lu baax, man loolu daf may neex. Waaye boo leen waxee ci Rimus, man damay yëg wax ci tuuti. Rimus man ba ma koy xam loolu du tey. Ba may sekkanteeg moom nuyoo wala jàmm sante, mën naa ko yàgg na. Jamono jooju TikTok bi du demee wutoon nii, mën naa ko waxee noonu. Moom ak Aysatu Sumbara ñu nekk ay nit ñu baax. Gis nga nit souvent di nga ko gis peut-être ci ay waxam nga yaakaar ni nit ku bon la, fekk du nit ku bon. Rimus lim leen di woon peut-être souvent, parce que léegi sax Rimus sedd na, pour dire la vérité. Peut-être avant ba mu nekkee woon ci xeexam bu noble boobu pour nga jege Rimus c'était compliqué, mais man jamono jooju la ñu jegante woon ba nii may wax ak yéen. Mu nekk nit koo xam ne nit ku baax la, nit ku am respect, parce que man dama bëgg respect. Man nit boo mënti mel, boo amul respect, man dama lay xaw a puus, parce que loolu moo tax bu bari duma fa tereene. Man live bu bari duma fa yëg, mais su ma demee ba yëg ci live Rimus wala di yëg ci yeneen live ku ci mel ni Daraaw ak ñeneen rek, parce que dama gis ñu am cër. Dama bëgg rek seede leer na ci moom mooy que ne Rimus bi ngeen di gis yenn saay bu énervé di yuuxu, du Rimus boobu ngay bind privé, du Rimus boobu ngay waxal.
Sànni képp ku def photo Rox ngir Yàlla wa rasuuli, instant bii nii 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 nii, moytu leen yenn panel yi ak moytu leen yenn commentaires yi nga xam ne tey da ñenn ñi dañuy dem ci yenn panel di ko fa def wala ñu ko fay wax. Ndax fi mu toll nii Rimous démb dama ko déglu mu wax lu am solo, Ne game bi fi mu toll nii stratégie la laaj, te boo xoolee fi mu toll nii li gënoon a metti jàll jàll na, te ñee dafa am beneen stratégie buñ génnee, te stratégie boobu mooy bu leen kenn fekk si ñoom ba leen ñuy wax. Fi mu toll nii ñoom ñoo àppoo wax, ñoom ñoo àppoo wax. Yéen gañe ngeen seen combat, nañ leen toog di leen seetaan. La ca des nag moom diggante suñ borom la, mooy seetal la ca des, te seetal na Gagne Siri bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, bu baax a baax a baax a baax. Waaye daal li may ñaanaat, surtout yow Rimouche, surtout yow Rimouche, ndax yow xaritu Roqaya ak Jula, yéen lañ ci gën a soxla, yéen lañ gën a soxla, yéen lañ gën a soxla. Moo tax lu ngeen mën a moytu rek moytu leen ko ngir Yàlla wa Rasuuli. Lu ngeen mën a moytu rek moytu leen ko te Yàlla tax. Loolu laa amoon lu ma ci wax, maa ngi jégalu bu baax.
Merci beaucoup. Dinañ def lool, dinañ gën a moytu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen, ziar leen. Di kontaan trop si yéen. Voilà, di kontaan trop si yéen autant que vous êtes nag. Xale yu déterminé, macha Allah, yal na leen Yàlla lafal cat, Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura. Voilà, deuxième expérience bu négative bi mooy ndeysaan bi suñu maam bi changé veste jour boobu noonu, ñëpp di yéeg di ñaan di commander son pardon, ñëpp ñëpp, man mi sax yéeg naa di commander son pardon. Expérience boobu tamit lu ma metti woon la, lu ma naqari woon la, mais tamit Dieu fait bien les choses, ndax am na ku ko wax ne ñi nga xamante ne bokkuñu ci combat bi duñ ci durer. Peut-être c'est ce qui a fait que mu change veste. Dañ koy ñaanal Yàlla moom tamit, peut-être li nga xamante ne doon na ko ci def au début mu rafetoon, dañ koy ñaanal Yàlla mu fay ko, ñaanal ko Yàlla tam Yàlla defal ko jàmm, ndax nit danga koy, quel que soit nu mu mënti mel, danga koy ñaanal jàmm, ñaanal ko sutura, ndax boo ko ñaanalee nit ki rek, loo ñaanal nit ki rek suñu borom yoo la koy defal. Mi ngi noonu. Ma revenir encore si ex connu di wax la deux ba egg si 10. Tontu avec respect, avec respect. Loolu wallahi lazim, loolu neex ma trop trop trop, macha Allah. Ma jàng ci xale yooyu ne nit mun nga koo tontu sans pour autant nga offensé ko, ak respect tamit. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla daal, man daal ñaan laa am, maa ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom. Si jàmm, lépp loo leen di ut ci seen àddina rek Yàlla na doon li gën ci yéen, lépp loo leen bëgg Yàlla na leen ko Yàlla defal. Yéen ñëpp maa ngi leen di remercier du fond du cœur, ndax expérience yu man nag expérience yu positive bi moom laay jël de, moom laay jël teg sama kanam, ndax li tey nii li neex nii tey moo couvrir lépp lu naqare luñ ci dundoon. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom, man ñaan rek laa am, ñaanal leen bu baax a baax a baax, Yàlla Yàlla sàmm leen. Ku nekk li nga xamante ni moom ngay bañ Yàlla bu la ko Yàlla wan. Jàmm bu baax a baax a baax, incha Allah, dénk naa leen.
Jàppale leen ma rek ma wàcc. Allo, yéen a ngi may dégg?
Dégg soxna si, ñu ngi lay dégg.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci panel bi ak ñi nekk ci suuf yëpp, maa ngi leen di nuyu. Voilà, comme man en fait li ma jàpp ci xeex bi mooy déjà damay remercier Rimouche Bombay, parce que tax na ma découvrir loo xamante ne du ma ne xaw ma ko woon, parce que sénégalaise la, muy xasaayit. Xasaayit dama doon dégg xasaayit nii rek, mais toog déglu ko si moom moo ma ko jàngal. Man loolu rek laa koy remercier. Tax na ma découvrir xasaayit, tax na ma bëgg xasaayit. Donc loolu Rimouche Bambey maa ngi la koy ñaanal liiw lépp lu mu si dëgg dégg muy yiw rek, yal na la ko Yàlla fay. Mi ngi noonu di leen remercier yéen ñëpp, di leen wax ni combat bi dañ ko gëm dès le début, jàpp si xeex ko, te tey Yàlla may nañu ndam.
Si kaw ñuñ ko sekkaloon. Mi ngi noonu. Leneen li nag mooy am na ñoo xamante ne xam naa leen fii, ay nit ñu baax nenu. Man dama tàng, dama di nit koo xamante ne dama gaaw a yéeg, mais gis nga xale yi ngeen di wax xale nii, ñii ñoo may wàccee, ñii ñooy wax ak man foo xamante ne kenn du fa nekk, wax ak man ma toog comprendre liñ ma wax it, ma sant si Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Am na ñum si xam ñoo xamante ne nit ki boo ko jegewul doo ko xam en fait, nit ki soo ko jegewul doo ko xam. Donc ñaan Yàlla rek, ku nekk li ngay mëbët ci sa àddina yal na la ko Yàlla defaral. Ku nekk li ngay mëbët sa àddina yal na la ko Yàlla defaral. Benn regret bi mu si am rek benn la, te loolu je tenais ma yéeg wax ko boromam parce que xam naa ne mi ngi fii. Voilà, muy Binpo. Seytaane am na, ñëw na, voilà, am na lu jotoon xew suñu diggante maax yow. Maa ngi lay ñaan Yàlla nga baal ma, bëgguma xam sax ku tooñ ak ku tooñul, dégg nga? Dam lay ñaan Yàlla rek nga jéggal ma ngir Yàlla tax. Loolu rek moo taxoon ma ne ma yéeg ma wax la ko. Ñaan la Yàlla rek, xoolal li jàlloon fii, nga baal ma ngir Yàlla yonant bi. Loolu rek laa lay, parce que loolu rek laa jàpp si loo xamante ne lu négatif la. Donc maa ngi la koy ñaan nga baal ma àq, nga baal ma àq rek te Yàlla tax. Te di remercier tamit Jeyna. Jeyna, yow man du ma wax ak yow fii, man sama wax ak yow si suuf lay doon, dégg nga? Mi ngi noonu, ngeen baal ma nag, maa ngi jéggalu bu baax.
Rimouche, asalaamaaleykum Rimouche, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu ñëpp rek. Xam naa yéen a ngi may dégg. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar di.
Maaleykum salaam.
Waaw Rimouche, nuyu naa la, maa ngi lay ziar bu baax, di kontaan bu baax si yow, macha Allah, di kontaan si équipe bi. Liggéey bi rafet na, kontaan nañ, suñu xol sedd na. Wax dëgg Yàlla, ndam li ñun ñëpp a ko bokk. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen gudd fan ak wér, Yàlla wéral leen. Ndax wax dëgg Yàlla, xeex bi metti woon na lool. Ñun tamit ñu nekk ci suuf di tapoter, waaw, bokk ak yéen xeex bi metti woon na trop, mais ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla sàmm leen. Ñee nag groupe bee nag moom damay ñaan rek bu ci kenn wax ak ñoom, bu leen kenn tontu, bu leen kenn faale, ndax kuy wax te kenn tontuwul, bu yàggee di nga sonn bàyyi. Ñoom train bi romb na leen, nañ leen bàyyee ak poussière bi ak pënd bi, ñu nekk ci loolu rek. Mais nuyu naa la bu baax, di la ziar Rimouche, di kontaan bu baax si yow, macha Allah. Jàppal rek te bàyyi, ñu ngi seen ginnaaw. Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, kontaan nañ trop.
Merci beaucoup.
Rimouche, mën nga ma laaj. Merci, jërëjëf.
Ana suñu yaay ji bin foo nekk? Gisuma la pour yéegal la, defal demande parce que gisuma la de. Waaye yéen profil yi ngeen taf, ah, profil Youssou Ndour bi la. Ah, mi ngi nii. Seytaane ñëwoon. Mun gaa yaa ngi tëb di waa gaa yi ñu ngi tëb benn par benn di. Man maa amul réseau wala man maa amul réseau wala man yéen a ngi may dégg bu baax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaye ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen wax ni rek comme ñi fi jaar liñ jot a wax, en tout cas daal vous êtes des familles, ay famille ngeen, famille lañu. Parce que man lii li ma si jàngat mooy am na dalay jox yenn éducation yoo xam ni sax dadul nekk si yow, surtout yow Rimous ak Rimous Bambey. Parce que ñun mën naa ni kaaru guddi bi moo gën a neex, parce que façon nit bu nekk sama genre bi ak ñeneen ak ñeneen, mais bu ñëwee daf ñuy accueillir, daf ñuy du mer benn yoon. Démb dama jékki-jékki ma posé ko question, ma ne ko man sa gentillesse ak sa mën a muñ daf ma jaaxal, parce que lépp ngay accepté. Waaw, ba pare tamit aussi ma gis benn ngeen nekk nit ñoo xam ne da ngeen a sincère si Roxu.
Ba nit bu ñëwee sax première fois boo leen ko xamul sax, xamul kontam sax, bu defee benn erreur sax doo leen ko wóolu, di ngeen koy cootal ci suuf. Mais yooyu yëpp dañuy comprendre, xam ni mbëggeel bi ngeen am la ak sincère bi ngeen am si moom la. Wax dëgg Yàlla. En tout cas man moom di xeex bi dama man moom la ma si gën a neex, da ngeen ñuy wéttali daal, da ngeen ñuy wéttali. Man dama dem ba dama accro, su ma xëyee sama chaque minute sama téléphone bi damay xool kan moo taal chaque jour. Yenn saa ma message wax la patriote, man ko kenn taalul wala mënuma dee dem fii, dee dem xool lii, dee dem xool beneen live lii ak laa, comprendre nga? Parce que man su ma xëyee rek si live yi laay nekk su ma liggéeyul. Wax dëgg Yàlla di leen ñaanal, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Man moom kontaan naa sincèrement, wax dëgg Yàlla, parce que jàppale ngeen ñu, taxawu ngeen. Peut-être mënoo leen a comprendre sax, mais li ngeen def moo grave. Ay wéttali ngeen, di ngeen ñu doon wéttali bu baax a baax a baax. Rimus, yow nga nekk nit ku baax, nit ku simple, parce que nit mu Aliou ba mu ñëwee rek yow Rimus da nga koy accepter. La patriote tamit noonu da lay dalal. Yéen ñëpp a baax, wax dëgg Yàlla, yéen ñëpp a baax. Man damay dem si yeneen live yi, mais du ma yéeg, damay toog rek parce que damay ruus. Mais live fu Rimus Bambey moom laay gën a nekk à l'aise. Foofu moom bu ma fa nekkee damay nekk à l'aise, damay yéeg, parfois damay sa nelaw si kaw live bi. Mooy loolu. Wax dëgg Yàlla kontaan naa bu baax a baax, di leen ñaanal rek. Xaaral ma wàcc parce que moment heure yi moom mënuma di yéeg live. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm? Nuyu naa leen yéen yëpp, Rumus, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di gërëm, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci yéen, di leen bëgge rek, di wax alhamdulilah rabbil alamin, di leen ñaanal ci suñu borom, yal na leen Yàlla fay seen xol, parce que lii moom ku baax rek a ko mun quoi. Nit moom nekk na ci situation te gisul kenn. Nit ki boo nekkee ci situation ba mun a gis ay mboolo bu la mun a taxaw di la xeexal moom, loolu sant Yàlla la. Kenn amul seen fay quoi. Maa ngi kontaan ci yéen bu baax, maa ngi leen di topp depuis boobu ba léegi, mais dañ ma sàccoon sama téléphone. Mooy jour bu DJ moo waxoon ne day teg audio kii témoin, waaye bii moo sama vrai compte quoi, sama vrai compte laa ñëwee léegi sax. Waaye comme lépp moom sant nañ Yàlla moom, Yàlla na jàmm yàgg, ñu gën a góorgóorluwaat, gën a jàppalante, xam ne lii mooy àdduna quoi. Àdduna moom jàppalante la, yeggoo déggoo, loolu kese moo àdduna. Waaw, ndax tey mun na nekk man, waaye suba mun na nekk yow. Lii moom day wone ne l'union fait la force, te lii moom lii la Yàlla bëgg quoi. Te dégg rek moo mujj, te mooy moo waral sax ci àdduna. To Yàlla nee na ku xeexal dégg rek yow Yàlla nga faral, faraloo kenn, Yàlla nga faral. Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla nañu Yàlla may gudd fan, Yàlla mu yam fi, Yàlla fex mosal ñu ci fexe yu noonu incha allah. Kontaan naa ci yéen trop, maa ngi leen di bàyyi ah. Merci.
Waa jaajëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup frère. Nuyuwaat naa leen. Ma si tuuti rek ci Rimouche.
Ñu lay fay.
Franchement Ci kii la xale bu góor bi wàcc na.
Mais wax ji fan lay jógee?
Ma ne ma siif tuuti rek joxe sama ndaw daal. Barkàlla Rimouche, yow dañ lay remercier en tant que.
Mais doo leen wax ci kii bi dañ koy waxati.
Ah Déet, bàyyi ñu remercier la. Non non, Rimouche, déglu ma.
Expérience yi ngeen fi jëlee ak yooyu noonu.
Déglu ma, déglu ma. Yow bu ñuy wax ci yow, il faut ñun tamit ñu yéeg seede la lu baax lu ñu xam ci yow, wax fa dëgg neex Yàlla, parce que fii ñun ñëpp dañ doon nekk ci TikTok bi di daje ci live yi. Parfois yéen boo leen taalee, ñun ñu ñëw fa ambiance bu ñu taalee, des fois ñu gis leen fa. Aysatu moom lañ gënoon a miin moom. Aysatu moo doon yéeg di ruube, yow da nga doon nekk ci commentaire yi et tout. Ñun ñëpp dañ doon taal panel, mais bi affaire gañ siri bi ñëwee, da nga porter combat bi. Bu la neexoon nga ne man duma ci sonn di taalante ay panel, parce que ñoom dañuy taal, ñoom ñëppay taal, mais defoo loolu, da nga jël say initiative. Fañ doon dem noonu ba ñu fa dàqee ak suñuy ëmb ak suñuy mbuus, da nga ñëw taal sa panel samp, yow ak Rimouche Bambey ak ñoom tonton Abdou ak ñoom tonton Wade ngeen samp. Te loolu yëpp bu leen neexoon bañ leen ci fekk, parce que ñun dañ doon taal suñuy panelu bopp.
Ñun tamit ñu bàyyi lépp ñëw fekk si leen ci, te loolu nit ku baax rek moo ko mën. Bu la neexoon nag du la ci fekk. Loolu tamit dañ la ciy remercier, gis ni nga taxawee nag ci combat bi. H24 yaa ngi ci live yi, H24 yaa ngi ci live bi, boo taalut sax ku taal yaa nga fa toog. Te ñun ñëpp xam nañ ne TikTok bii nii, waxuma la dara sax, mais boo taalee benn 2 heures de temps rek sa téléphone bi day tàng jër, sa téléphone bi day tàng jër, live yi day yàq téléphone. Mais xooloo ci loolu yépp, ndax lan? Xeex injustice bi ñu tegoon Gagne Siri Fall. Donc loolu dinañ la ci remercier, yow ak képp ku doon taal panelam, surtout ñi doon taal panel yi moom dama leen di remercier bu baax a baax a baax. Man damay ñëw di tëdd di bàyyi leen fi, su ma yeewoo fekkaat leen fi. Waaw, donc il faut ñu yéeg seedeel leen loolu, di remercier tamit Aïssatou bu baax a baax a baax, parce que Aïssatou tamit joué na ci rôle bu am solo, parce que moom moo nekkoon, je peux dire que moo nekkoon suñu ligne de, moo nekkoon pont bi quoi. Waaw Aïssatou, maa ngi ne ñu ngi lay remercier bu baax. Te bu ñu demee ba am yenn relation yi nii ak Rimouche ak Rox.
Bu lekk bu lekk na bu toog.
am Ñappa sa micro. Donc dinañ la ci remercier, di remercier ñëpp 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 encore une fois. Loolu nag je tenais quand même à le dire. Merci beaucoup Dieyna médiatrice. Mu ngi noonu. Léegi nag ku nekk da nga doon wax li nga dund ci cas bi. Man cas bi jëlal nañ ma ci rendez-vous pour xooli samay nopp, parce que man dama doon def samay AirPod, wàccee sama chapeau. Du coup waa ji buy wax ak man duma ko dégg, tellement damay concentré wu, mu foog ne dama am problème mu nopp, fekk écouteurs yi ma doon dugal la concentré wu ci cas bi. Cas bi daal ku nekk am na loo ci dund, mais loolu xam naa dañuy jël benn jour spécial teg ko ci table bi ak délire yi ñu doon wax ci live yi yooyu noonu, ñu ñëwaat ci ambiance ci. Waaw, mais à part loolu maa ngi remercier ñëpp, wax fa dëgg neex Yàlla kontaan nañ ci yow Rimouche. Yal na Yàlla suñu borom fay li nga bëgg, yaa ko xam. Bu dee jëkkër nga bëgg bu baax bu la àttan, ah ñu ngi la koy ñaanal nag balaa at bi di jeex ci décembre bi ñu xewlu neex incha allahu rabbi. Di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di ñaan nag situation yi ñu dund ci 3 mois Yàlla buñ ko dundati, parce que metti woon na trop, mais sant Yàlla lépp jeex na ci jàmm ak salaam. Bien vrai que ni jeexagul à 100%, mais bon xel daal na daal. Merci beaucoup, loolu laa amoon pour lu may wax.
Merci beaucoup. Ay sa ngi noonu ci suuf, xaw ma lu tax bëggul yéeg, mooy pooju Rimouche boobu noonu ak tànk bi, xaw ma beekan yi nga def noonu, xaw ma lu mu doon sa tànk bi, sa tànk bu amul ñam bi. Patriote wala ñëwal wala benn wala ndaa.
Noo leen def? Dama am écho. Yéen a ngi may dégg, est-ce que?
Waaw, amoo écho, ñëwal.
Ah d'accord. Rimouche nuyu naa la, di nuyu Tata Bin Pot Princesse, nuyu naa leen, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Tey moom seen débat bi dafa neex, dafa intéressante parce que voilà fii la xewee. Donc boobu ba tey maa ngi jàpp, pareeguma sax, mais dama ne faaw ma siif benn yoon, après ma dem yeggali li may def. Bon, di wax ne nag Rimouche yow moom, bon su ma waxee trop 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 que ne xam naa la damay fen, mais xam naa la comme ñu bëri nuñ la xamee ci panel yi. Du panel yi nag laa la xamee man aussi si yaak Aïssatou. Waaw, Aïssatou bi man ba ma ko njëkkee dégg si TikTok daf maa kii woon tellement, donc yéen rek laa doon topp. Heure bu ma duggee dama doon ñëw seen panel di leen déglu. Moment boobu nag comme ni ko kii waxee sànq, Rimouche da nga chaud, tàngoon, neexoo jege, nga tàng jër, yaa ma gën a xam, mais quand même dañ daan ñëw di la suivre. Donc boobu ba tey après nag Yàlla dogal combat bi ñu bokk ko, te lii ñoom mi ñoon wax loolu laay dëggal. Vraiment man li ma seetlu ci yow mooy doo tuutal nit, malgré que da ngay méfier wu, mais par contre da nga respecté doomu aadama. Nit ki bu ñëwee di nga ko jox wàccuwaayam, jox ko cër, di nga ko jox chaise ne ko toogal, may ko jus mu naan, même su fekkee ne di nga am ay réserve sax. Mais man personnellement loolu laa senti, parce que heure bu ma duggee ak live 3 mois bëri na trop, bëri na de, bëri na, bëriwul, parce que bëri na si ñoo xamante ne presque ñun ci live yi lañ doon nekk guddeeg bëccëg pour nit mën a xam nit wala mën a xaw a jàng nit. Donc boobu ba tey tase nañ xaw ma si ñaata panel, heure bu ma yéegee Rimouche noo def, di nga nuyoo, jox nit ki wàccuwaayam, jox ko parole mu wax, nga pare après yaa ngi cool. Buñ la déggee tamit à chaque fois dañ bàyyi xel li may wax, Li ngay njëkk a def mooy amoo problème, parce que lu tax amoo problème mooy à chaque fois que tu parles, yaa ngi nekk di reetaan.
Finisce uno, andare avanti la freccia.
te reetaan
Bi da ngay kii di répondre, da ngay def di répondre.
À chaque fois donc yaa ngi wax en même temps di reetaan, te reetaan boobu noonu ça prouve que ni yow genre borom baax nga quoi, free life nga, amoo yenn problème yi. Léegi nag sa côté gaynde, peut-être ku ko laal foofu dina xam sa vrai visage, te dañ la koy nangul. Vraiment nit ku baax nga aussi. Ci combat bi amuñu sa fay, parce que xam naa ne ba ñu buubalee suñu ay yére, taxañal ñu ko, génnee ñu kër ga fële na le, ba ñu ñëwee jaaxle woon dañ comprendre nga, parce que xale yi ñu bëri ragal, dañoo ragaloon assumer nag. Mais yaa nekkoon koo xamante ne am nga fitu nga assumer di taal sa panel, ñu ñëw fa am fit, ñun aussi di continuer di décortiquer. Donc amuñu sa fay ci xeexu Gagne Siré bi moom. Rox certes, mais vraiment yow li nga ci liggéey kenn du liggéeyu ko ci, ndax yow yaa créé Rimouche Bambey. Rimouche Bambey tamit nekk xale bu baax boo xamante ni yow rek la ñuy xool ci moom, mais différente. Da ngay ñëw mu ne la Rox la patriote, bëgguma fi saaga, genre nit ku gentil, xam nga, koo xamante ni amul benn problème, comme ni ko Rox la guerrier waxoon. Ñun dañoo demoon ba benn moment ñun ñooy waa kaaru guddi lañ doon wax, donc fa la ñuy nekk sonal ko wit di saaga, di def lu ñu neex, xam nga, sonal ko. Mu nekkoon expérience yoo xamante ne dañ koo dund ak amour, dund ko ak xel bu dal, parce que yéen da ngeen nekkoon en même temps ay nit yoo xamante ne ay protectrice ngeen woon si ñun. Yéen nii sax boo leen ko rusee wax dinañ jot ay message, mooy da ngeen doon toog naan def leen lii, Rimouche moom da ngay ñëw dalay protéger, comprendre nga, eh bul defee nii parce que wóorul, message de si suuf, yow del def nii, bàyyi lii, xam nga. Donc loolu si sa moromu nit, si sa moromu jigéen ngay sentir ne nit ki mi ngi lay protéger, xam nga, mënoon ngeen sa yoon nekkul ci nit ki. Te tey ñun lu gën a jafe lañu am mooy ñun ñëpp tey fii panel bi mën nañ waat ne lu ñu am suñu àdduna protéger Rimouche mi moo ñu ko gënal. Soo seetloo keroog yaa ngi fecc plaisir, mais nit ñi ñi ngi nekk ci suuf, ay Rimouche fayal nangam ak nangam, te loolu amul ci beneen panel. Panel boo dem nit ñi ñu ngi nekk di reetaan ci kaw de, mais au fond ñi ngi am loo xamante ne ñu ngi koy xaar. Bu amee ñoom ñoo ko njëkk a téye ci yow, ñoom ñooy njëkk a ut say kii di la ko téye pour ëllëg boo leen jotee ñu génneel la ko. Te fii amu fi, macha Allah. Fii nit ñi au contraire dañuy protégeante. Da ngay gis tey man mënuma wax panel bi ñaata nit laa fi am ñoo xamante ne grâce à combat bi laa leen xamee, ñu dem ba nekk ci man ay sœur. Xam nga ko am na ci koo xamante ne kooku dafa yàgg depuis si premier mois yi ba tey woo bi duma ko laal. Kooku c'est une sœur, dafa dem ba lu muy def, xam nga, ñuy dem di demal affaire yi nekk loo xamante ne yow loo ko jëndee rek da koy jar. Lu tax ma wax loolu mooy man personnellement dund naa fi ay expérience te musuma bëgg wax ci, parce que à part peut-être su ma ci waxee mën na nekk genre victimisé wu wala mu nekk genre je sais pas man di wut ay nit yu lay, non non non, c'est loin de là. Dund naa ko fi mu metti parce que sama sëy yëngu na fi ndax combat bi, ndax man ba ma ci njëkk a dugg Roxu laa daan topp, di topp Roxu, bëgg Roxu, affaire Roxu fu mu dugg rek ñu dugg fa, affaire demee noonu ba affaire bi ñëw jour bi keene Baygon di njëkk a taal live di expliquer, man dama tëb sànni sama téléphone ni lii du dëgg, nit mënta soxoree nii. Genre ci jour bi man xamoon naa ni que kii dafay fen. Après nag sama ay nit yi ma xamoon ne que damaa bëgg Roxu ci sama milieu, mais naa ñëw di ma woo téléphone, yow dégg nga lu ñu wax sa waa ji, kii moom dafa lii dafa nangam, ma am lu ma metti parce que amaguma woon ci lu ma téye pour mën a justifier loolu. Mais man au fond de moi xam naa ni lii nit ñi di wax nii du dëgg, ma ni lii du dëgg, ma commencé nag di ko topp di ko topp ba ni ma ñëwee ci mère Chops. Donc bi ma ñëwee dama defoon ay bêtises nag, mooy que parce que boobu maîtriser wu ma totalement TikTok, genre sama vrai compte bi nga xamante ne sama activité bi may def ci sport, may représenter Sénégal di ko def, ak sama monde, sama genre sama côté belle famille ak sama famille, Sama compte boobu nga xam ne genre ñëpp si lañ ma xamee moom.
Xoolal, loolu sax jarul expliquer, comme kii na, comme passé na, te li ngay wax ni kenn xamu ko, jarul sax nga siy revenir, gars yi di fàttaleeku kat la.
Non, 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 du ma wax sax compte bi, damay expliquer rek comme expérience bi ma dund. Du ma wax sax compte boobu. Genre je veux juste expliquer que compte boobu ma daan yéegee daf ma indiloon ay impact, ndax man ndekete heure bu ma yéegee, nit ñi ñu ngi may gis ma nekk ci live, ñu ngi doon déglu may wax affaire demee noonu. Après ñu dem di kii ba am nit koo xamante ne dafa jël benn jour ma nekk ci live di wax, mu dem tegal ko sama goro. Xam nga, tegal ko ko, wax ko ne ko xoolal sa goro bi li muy nekk di def. Ma am ci ay affaires yu metti yu ma ci dund après, mais lâché wu ma, lâché wu ma, ma continuer ak noonu di continuer di yéeg, parce que man géré naa ko. Mooy que après si laa comprendre que ne man mi dama waroon changer, ma changer affaire demee noonu, ñëwaat ñëwaat ak force, parce que dama ne li injustice la, duma ko bàyyi noonu mu jàll. Soobu naa ci ba pare, parce que boobu ñu ngi doon jël ay engagement bañ nekkee ci mère Cop di ci wax tout le temps affaire demee noonu. Donc yaa ma gën a xam. Bañ demee foofu ci mère Chops, après di fa jóge tamit ñu dund fa ay expérience yoo xamante ne mënoo koo expliquer fii tamit, parce que bëgguma mu indiwaat ay polémique. Mais dund naa ci ma benn genre man injustice laa ko jàppee, parce que dama ci amoon yu ma metti yoo xamante ne daal dal na ma ci. Après mu metti ma ba ma jooy si sama ay rongoñ dal sama dënn, ma ne kon est-ce que du sama liñ ma doon wax dëgg la, affaire TikTok du dëgg, dama war a bàyyi li, parce que tey maa ngi nii di ci dund lu ma metti, maa ngi ciy dem di sonal sama bopp, di woo ay nit yoo xam ne pour m'expliquer, ñu lay ñàkkal kees, alors que nit yooyu xamuñu sax yow yaay kan dans la vraie vie. Peut-être buñ la xamoon wala boo leen kii woon, amaana noonu ñuy kii di waxanteeg yow, duñu waxanteeg yow noonu. Mais après da nga paas, nga continuer focus, nga xam ne yow nit ku vrai nga. Loolu ñu lay loolu noonu ñu yaakaar wala ñu gis ne que moo nekkoon wala ñu jàppoon ne moo nekkoon ci yow amul. Yaa ngi dund li ngay continuer, tey nga ko gën a mën, tey nga ci gën a véridique, amul lenn loo xam ne dalaa yiiteel lu dul même combat que ñoom. Après nag da ngay paas am benn grandeur boo xamante ne da ngay xool noo koy dundee ak ñoom, parce que nit foofu rek nga mën a nattee sa bopp, nan ngay surmonter yenn état bi, mën a nekk ak nit ñu bëri, parce que fii man am naa sama jikko, keneen ak keneen, keneen ak keneen am na fu muy gisee. Peut-être tey am naa fu may waxee, nit ñi duñu comprendre, keneen gisee ko neneen, keneen gisee même avis que moi. Donc loolu noonu yëpp nit ngay doon koo xamante ne da ngay gis ne da ngay xool noo koy gérer, wax ba doo mën a blesser kenn et que kenn du ci doo genre da nga koy gérer quoi. Boo mënee amee habitude di wax wala mën wax, da ngay xam wala fan ngay taxawee pour ne pas yooyu daal dund nañ ko ci. Mais tey alhamdulilahi rabbil alamin, mooy que tey am na ci ñoo xamante ne man dama naan dem di expliquer sama yenn nit yi, tey su ma leen woowee dama leen ne ay waay am nañ ndam, am ngeen ndam, parce que xamuñu woon sax ñoom lu xew ci TikTok, mais man maa leen doon woo di leen expliquer, ma naan leen am nañu ndam parce que liñ doon xeex boobu ba léegi, nit ñi da ngay dégg liñ may njëkk a wax: enfin nga mën a reprendre say activité, enfin soxla woon nañ la fii, enfin yaa ngi war a dem fii, enfin nangam ak nangam. Donc yooyu ngay dégg après da ngay xam ne soulagement la. Te dañuy sant Yàlla. 3 mois yi man personnellement jàngat rek laa ci gën a def, dafa gën a yokk samay expérience en tant que nit, parce que ça m'a permis de savoir beaucoup de choses ci nit ak moromam. Permettre na ma ma xam fi ay nit yu baax aussi, am naa fi ay frères, parce que man fille unique la, donc fii permettre dama am fi ay frères yoo xam ne yu dëgg quoi, yoo xamante ne dañ koy dund man ak ñoom. Xam nga, am naa fi ay sœurs, am naa fi lu nekk. Donc sant Yàlla. Te li ñuy wax rek, gañaa jar na ko, parce que gañaa tey moom moo taxoon ñu doon xeex, parce que xamoon nañ ne dañ koo tooñ. Mais tey gañaa tey lu ñu gañee ci lii moo ñu gënal fuuf, te amul benn yoon regret buñ ci am. Au contraire, dañuy ñaan Yàlla juste rek li ñu sumu nii, li ñuy gën a kii mooy suñu deuxième guerre bi ñu atteindre ko, mooy Baygon dem fi mu war a dem, ñu kii ko, ñu xam ne justice def liggéeyam daal. Ba boobaa nag moom après dinañu gën a nekk à l'aise.
Siyaar naa la bil pot.
Delloo ziar si loo leen nekk.
Dama changé profil nag, comme xeex bi jeex na ma jëlaat pro série Rimous. Yéen a ngi si jàmm.
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah tonton.
Kontaan ci yéen rek ci liggéey bi, macha Allah, ca kaw ca kanam rek. Yëf yi moom wax dëgg Yàlla metti woon na, mais nag alhamdulilah daal, comme gañaa génn na moom alhamdulilah. Waaye teewul nag combat bi day continuer, ndax injustice moom dañ ko fiy bañ, nanguwuñ kenn kuy teg injustice, kuy fen say fen nag di sosalaatee ka jalu seeg sa bon xol ci nit moom, kooku da ngay dem kalaame Yàlla. Nit ki moom ni mel Yàlla def na ko pare, def leen kenn ni ko Yàlla def mu noppal leen, defu leen kenn ni ko Yàlla def mu sonal leen. Saa yu ngeen xëyee nag jooy ba dagg te du tee moom muy am li mu am. Kon Yàlla na leen Yàlla dolli jàmm rek. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, cat ba cat, Rimus Bambay, Rimus Abdou Wade, Leyti, ñëpp daal, ñëpp daal wax dëgg Yàlla kontaan si yéen. Rox la sans sirière yaa ngi ci suuf, siyaar nañ ñëpp rek. Waa boor bee nag moom bëggatuma kenn ku ciy wax, ndax ñoom fi mu ne moom mu nga mel ni ku jëfaru di delluwaat ginnaaw fu nekk mu cay wax, waaye nañ doxal rek, ñun nañ ko ne ci li ñu nekk. Kuy def ra
Ah.
Ñëwal, ñëwal tata.
Déet, yow mi kañ laa bëggoon njëkk a nuyu, yow mi sunu compagnon de route bi, ah, xaaji guddi ba suba teel, pratiquement tous les jours, ak dëkk ci xasaayit yi. Léegi damay wax comme Bourake rek, man ay xasaayit yi depuis toujours, de toute ma vie dama doon dégg nii rek, mais mosuma si woon arrêté wu. Mais là moom semaine yii, waaw, macha Allah, macha Allah, on est rentré dans un monde spirituel dëggantaan, ñun ñëpp, ñun ñëpp. Te ne serait-ce que ça, dañu leen si gërëm, yow ak Rimouche Bambey, patience bi ngeen doon am dañu koy tegal, ñuy décortiquer, def pause xasaayit ba suba. Man damay jël sama oto di dem di liggéeyi, di déglu, nekk sama zone de travail di déglu ba relève bi ñëw, soit ma coupé, concentré waat tuuti si liggéey bi, guddi bi rebelote. Mais yéen daal moom vraiment, ah, Rimouche mi moom duma ko wax dara, ndaxte bëggul ko koy gërëm ou autre, mais moom xam na, moom xam na, man xam naa tamit. Awma seen fay yéen ñëpp waa pantre bi, wax naa leen ko maintes fois. Voilà, saa yu may cité Bourake, loolu nekkul dara, c'était un tout petit incident. Ñun ñëpp ay jullit lañu, ñun ñëpp bëggante, et ñu dëkkul rek ñoo dul laalante. Ah, li ñu fi andi woon, c'était un but bien précis, te mission boobu foog naa ne que dox nañ ko jusqu'à la moitié. Ngagne Siri génn na, loolu lañ si bëggoon, loolu mooy sunu ndam. Mais puisque jullit ak jullit dañuy balante ak ne woon na bind naa la sànq yorul balante, mais man maa lay baalu ak tamit bu baax a baax a baax, ndax man wax ci mbooloo mënuma ko noonu. C'est la toute première fois may dugg ci ay panel di nekk di wax, mais mel ni des fois géwal boo xam ne que te ñoom ñoo ma dàq wax foofu, mais may jéem a def comme ñoom, di jéem a indi des on koy wax samay dëkk contribution et tout, mais daal, ah, nit ku dul wax rek moom mooy juum. Ah, man maa lay baalu ak tamit bu baax a baax, defuloo ma dara, absolument rien du tout. Ah, et man par contre sama doom daf leen bëggoon bàyyil benn message, mu ngi nii, celle qui a 6 ans là. Est-ce que tu peux dire ce que tu penses de la dame qui est sur la photo, ce que tu m'avais dit hier soir?
Je la connais pas, mais je l'aime déjà.
Voilà. Depuis bi ñuy def ay photo ba léegi, loolu lay wax tout le temps. Hier daf ko gisaat en photo, mu ne ma: «Oh maman, moi cette dame là, je t'entends toujours parler d'elle, je la connais pas, mais je l'aime déjà, elle a l'air gentille, elle est bien.» Ma ne ko: Elle est plus que gentille, c'est un ange, elle est comme toi.» Et vraiment lii rek moom moo ñu fi andi woon, et macha Allah, sunu yoon bi nañ ko continuer rek. Jërëjëf yéen ñëpp, yéen ñëpp, yal na leen Yàlla sàmm, sàmm ñu ñun ñëpp tam bu baax a baax, gën ñu dooleel, gën ñu defal ndëgër laay, gën ñu yokk doole, gën ñu yokk fit, gën ñu yokk fierté.
Li ñu def nii, on peut être fier de nous. Bu ñu kenn dérailler ci loolu. Léegi nag maa ngi wàccaat continuer ci potage bi di leen di déglu.
Comme toi.
Sànq sama téléphone bee fay. Ay waay ani ako
Bunto aku daw na.
Imala point d'interrogation, maa ngi leen di nuyu. Sànq sama téléphone bee fay te tàppal ma tëb.
Sa seex bi yëpp moo ngi ci suuf de ba.
Bu Rox génn wax wala bu génn wax ci Gagne Siri wala dara, bu Rox wax ci Gagne Siri, bu Rox génn di live, bu mu def dara. Même yéen waa panel bi sax bu leen wax dara. Ku nekk da focus lu mu war a focus, parce que enquête bi mu ngi en cours. Man maa yëgoon dem ci lal basam pour ne Rox bu mu def live, parce que naaram yi génn à chaque fois def live ak Jessie di taf piège la pour def, pour ñu am na lu ñu bëgg a def. Te d'ici semaine bi yéen di ngeen dégg dara, semaine bi ñuy dugg di ngeen dégg dara. Léegi nag man loolu laa yëgoon démb di ko wax, te dama koy waxaat pour kenn bañ a tomber seen piège. Rox na focus lu moom war a focus, waxtaan, taal panelam waxtaan, ñun tam ñu toog waxtaan suñu panel, bu kenn focus ci ñoom li ñuy wax ak détails yu ñuy def, parce que piège la encore, te piège bi bu ci Rox tombé waatee du baax ci Rox. May ñaan Rox mu bañ a tombé seen piège, na leen bàyyi ñu taal seen panel wax lu leen neex, na leen bàyyi sax bu koy saaga sax Rox bu leen faale, bu mu fayu, parce que dañ koy wut te am na lu tax ñu koy wut, man xam naa ci dara. Te semaine bi yéen ñëpp di ngeen ci xam dara incha allah. Loolu laa yëgoon di ko waxaat tey pour ñu focus, kenn bañ a saag, kenn bañ a def dara, ñu bàyyi leen ñoom, bu leen sax seetaan wala leen tax déglu seen live, bu leen sax déglu seen live, na leen bàyyi ko buñ sonnee gën arrêté. Loolu laa yëgoon pour waxaat ko tey, ñu ignoré leen seen lépp, ñu leen ignoré. Waaw kay, merci beaucoup.
Merci beaucoup, incha allah, incha allah, jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ci jàmm.
Ah, ça va? Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Man de damaa bëggoon partager rek li ma am ci décortiquer bi. Du ma nelaw, ci laay nekk 7 heures ba 5 heures du matin, du ma nelaw benn. Ku ma woo ma coupé la, ku ma woo ma raccroché la, te lu ma wax ak kenn kenn kenn. Mais nag damay létt, mais sama client yi di ku may létt du ma tal sax waxtaan ak yow, franchement parler, ndax di déglu décortiquer bi mu am solo lool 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 lool. Rimouche, yow moom li ñin ñi wax rek laay waxaat, vraiment di la wax mention spéciale, mention spéciale tonton Abdou, ah Layti sama frère, vraiment mujjee ñëw gën a baax Layti, vraiment. Rimouche, yow tamit ñu ngi lay sant di la gërëm, mention spéciale. Yow daam bi fi wàcc léegi nii, li mu wax am na solo trop. Tey ci suba xaw ma démb déglu naa ko mu koy wax lal basang, te Rox yaakaar naa ne dégg naa ko, ndax tey ci suba mu ngi yéeg ci live lal basang, ambiance lal basang di dugg ci kaa mu wàcc dem liggéey. Rox, vraiment fi nga teg sa tànk nii foofu la, baax na. Ñun bëgg nañ la, loo def bëgg nañu, loo deful bëgg nañu. Continuer daal ci ambiance bi. Drakalis, ah yéen tamit vraiment waa pantre bi sant nañ leen, gërëm nañ leen, mention spéciale ñoom mignon aku Jemrox, vraiment yéen ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen, vraiment mention spéciale. Fii daal mu ngi mel ni famille lañ, ndax foo yéeg di nga waxtaan kaf foore ambiance vraiment. Tim Rox yi tamit ñoom julaa xaritu.